A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, jullit ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen tey jii tolloog 26 fan ci weeru tedd wii, ci béréb bu sell bi, ci waxtaan yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor wi tàmbalee ba tey jii di 26 fan yi, incha allah ñu fas yéene motlu liggéey bi tey jii, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fekkaloo waat nu ko ay at yu bari bari, te fekk googu ànd akuk man akuk tal ak xiir ñu ci ñu defe ko ci anam goo xamante ne moo gën a rafet gi ñu ko defee. Kon ni leen ko wax woon rek, incha allah tey jii dañoo fas yéene dalal suñu mbokk yi nga xam ne dañoo bàyyi ko fa sori ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun liggéey bi, te dara lalu ko lu dul rek sàkku tuyaaba, sàkku fayok suñu borom subhaanahu wa taala, ak xam goo xam ne xam nañ ko ne ñoom ci tool bii nga xamante ne moom lañu ku tëdd Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bàyyeel, ci tool boobu rek ci la ñuy xëy di ci gont. Ba tax na fuñ leen ci wooyee ñoom luñ mënoon ni jàpp dañ koy bàyyi ngir ñëw ànd ak ñun ci jotaay yooyu noonu. Kon niñ leen ko waxee rek, incha allah ñu fas yéene dalal fii jotaay bi tey Sëriñ Abdou Aziz Majalis. Ñu mën a wax ne moom nekkul gan ci jotaay bii, ndax njëkku fee toog tey jii nii ngir ànd ak ñun ci liggéey yi nii. Te tamit nekk gi mu nekk ci yeneen béréb di fa yëngutu tamit teewul muy jàpp ci liggéey bi nga xamante ne moom la muassasatul Wafa bi huquqil iman di ko amal. Kon mën nañoo wax ne tey dafa ñëw ngir rek mottali liggéey bi nga xamante ne tàmbali na ko ànd ak ñun ci sas wi nga xamante ne moom la ko maamam sas, te mu nekk di ci bay suba ngoon. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla fay liggéey bi nga xamante ne mi ngi ci yëngutu tamit, Yàlla na ko Yàlla kàttanal ba mu àggale ko foo xamante ne kawe njortam. Ànd tamit ci jataay bii nii ak sëriñ Xamsatu Jaxase, sëriñ Xamsatu Jaxate moom tamit li ma wax ci sëriñ bi léegi rek moom lay wax ci moom, du gan ci jataay bii nii ndax njëkku fee teew tey. Su ma juumut man na maa wax ne lii mooy ñetteel bi yoon muy ñëw di ànd ak ñun jataay yii nii, di ànd ak ñun jataay yi ci jàngat ay tomb yoo xamante ne la ko ca Yàlla baaxee mu mën koo baaxee mbokki jullit yi, mën koo baaxee mbokki taalibe yi, moo ñëw toog fii ànd ak ñun jàngat ko. Te tamit yemalewu ko jotaay bii nii, mën nañoo wax ne moom tamit lii ci lay xëy di ci gont. Moom tamit ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala Yàlla kàttanal ko ba liggéey bii nga xamante ne moom la soobu mu àggale ko fu kaw njottam. Incha allah ni ñu ko baaxoo defee tamit ci kanam tuuti, xam naa ne sëriñ Basiru Abdou Mbacke, sëriñ Basiru Abdou Khoudoss mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Cheikh Khadim mi nga xamante ne liggéey bii ñu def fii nii ci ndigalam rek lañ koy defar. Comme moom tamit ni nga xamante ne noonu la ko ànd ak ñun bi weeru koor bi tàmbalee ba léegi, incha allah agsi na moom tamit ñu fas yéene ko dalal fi jotaay bi. Xam naa ne sax incha allah moom la ñuy njëkk a jox kaddu gi, su ko defee mu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne dana bàyyi ko ci jëmm ji nga xam ne moo fi toog jotaayu borom Darou Mouhty tey, muy Serigne Cheikh Khadim Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, Di leen ndokkeel ci liggéey bi ngeen nekkee, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na nangu liggéey bi ci gan jaa rafeti aw nangu yin, fay mboolem koo xam ne taxaw nga ci ba liggéey bi agsi fii. Ngi yëkkati suñu kàddu ci turu sëriñ bi, sëriñ Cheikh Khady, li mu ko baaxoo defee rek bu ñu agsee ci liggéey bi toll fii, mu yabal ñu ñëw teewal ko fi ngir buñ ko tàmbalee bis bu nekk lu ci xew ak fu ñu toll ñu koy yëg, ñu koy dund. Waaye nag bu ñu agsee ci tëj gi dafay aajowoo nag ñu ko daan defee rek ñu defe ko noonu, ñëw teewal ko fi ngir jottali ak cantam ak ay ngërëmam ci ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi, mu di Muassasatul Wafa ak mbooleem ñi ñu ko àndal ak ñi nga xam ne ñooy bokki diine yi nga xam ne dañuy ñëw jàppale leen ci liggéey bi ba niñ ko bëggee woon man ko ne amee. Loolu nag ni mu ko daan waxee rek moo di feddali cantam ak ngërëmam ci njaboot gi nga xam ne Yàlla baaxee na leen ñu di ko taxawee, te muy loo xam ne dafay nuru lu yomb waaye yombewul noonu, ndax li mën a tënk doomu aadama ak li ko mën a gàllankoor ba li mu war a def du ko def, ba wala la mu war a yëngutoo du ko yëngutoo dafa bari. Kon koo xam ne sunu borom baaxee na la la nga war a nekk nga nekk ca, la nga war a yëngal nga di ko yëngal, yaakaar naa ne ki nga xam ne dafa waaye def dafa mel ni moom la ko defal, dana yell, dana jaadu mu sant gërëm te ñaan Yàlla mu barkeel. Loolu moo tax sëriñ bi di gën a feddali cantam ak ngërëmam ak i ñaanam ci ñi ma tuddoon léegi, mooy njaboot gi nga xam ne njabootu borom Daaru Muxti lañ, njabootu Sëriñ Touba, njabootu lislaam yépp, ndax xam nañ ne barab bi ñu bare bari jaar nañu fi, te loolu itam dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne bu mat a taxawee la, bu mat a sonne la, ngir li nga xam ne mooy diine lislaam. Waxtu woo xamee ne ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy tuddoo te la war a nekk ci ñoom nekk ci ñoom, jàppante googee ak jëflante ga am na ba mu mat sëkk. Loolu su amee rek mooy doole ji nga xam ne moom lañ doon séentu ci ñoom, muy ñi nga xam ne ñooy tuddoo lislaam, te mu mel ne lu jafe la ci jamono. Ba tax na kon képp koo xam ne yaa ngi woote loo xam ne ñooñ lislaam ñëpp dañ cay daje, yell na jaadu na ñu daloo la njukkal ci liggéey boobu nga xam ne yaa ngi koy def. Kon liggéey bi mu dellu ci liggéeyu Serigne Touba, mu nekk liggéey boo xam ne bii ci waaru borom Daaru Muxti lañ koy defee, ci toolu Serigne Touba la. Yaakaar naa ne ku xool barab bi ñu koy defee ak barabu Serigne Touba bale di Touba, nga xam ne Touba moo di dëkk bi, waaye daaroom yi ci des yépp ay quartier lañu ci biir Touba, tàmbaleel Daaru Salaam ba ñëw Daaru Muxti, lépp di liggéeyu Serigne Touba. Waaye boo gisee kii nga xam ne moo di borom Daaru Muxti, ndigal li mu ko joxoon ci mu sancaat Touba, ba Yàlla def la mu def ba tey jii fu Touba àgg rek ci ay kilomètres, sancaatam boobee moo ko fa indi, jox ko ndigal mu sanc dëkk bii ñu nekk tey. Ma wone ne kon ñaari ndigal yi nga xam ne jëflante na ko ak moom képp doy na kiimaan ci Serigne Touba. Kon barab la boo xam ne lépp lu ñu fiy def ngir wane liggéeyu Serigne Touba yell na jaadu na, lépp lu ñu fiy def ngir yëkkati lislaam yell na jaadu na. Kon ñi koy taxawee amee nañ leen cant, amee nañ leen gërëm, tey ñaan Yàlla, Yàlla mu bari seeni kem, te Yàlla dëgëral seenu taxawaay, te Yàlla musal na ci lépp loo xam ne luy jàddloo nit ki la yoon bi mu war a jaar, te loolu muy loo xam ne lu ko mat la, ndax liy jàddloo bari na di ma ko waxe woon léegi. Te bu ñu ko xoolee fi nga xam ne fi la jamono toll, yu mel nii li ko tax a gën a baax bokk na ci yokk xam-xam gi nga xam ne moom lay yokk xam-xam ñi nga xam ne bëgg nañoo xam, te loolu bokk ci li nga xam ne moom la Serigne Touba dénkoon borom Darou Mouhty.
Di xamal ñi bëgg a xam, ñi nga xam ne Yàlla nañu xam te bëgg nañoo xam, nga di leen xamal, bokk na ci lim ko santoon. Te kat jamono tollu na foo xam ne képp koo xam ne li nga war a xam ci sa diine xamoo ko, li nga xam ne moom nga war a dund ci sa diine dundoo ko, na la leer ne li lay yàqal mi ngi fi sa wet te doo ko gis. Xam-xam bi rek moo mën a nekk leer goo xam ne moo lay niital fi ngay mën a jaar ba doo tàbbi ci pax mi, doo dal ci dég yi, leneen du la mën a gàllankoor. Lu dul loolu rek leneen mën naa am. Te bu fekkee ne dañuy wax ne réew mi nu nekk di Sénégal, li fi ëpp ay jullit lañu, mën nañoo wax ne kon ku fi falu jullit yee la fal. Ndegam ku fi falu rek jullit yee la fal, ñoom ñi nga xam ne ku falu ñoo la fal war nañoo xam seen bopp ñooy ñan, ñoom ñiy fale ak kañuy fal mooy kan. Li nga xam ne mooy jëmi lislaam toll na foo xam ne te suñ ko xoolee dëgg-dëgg mbooleem turuq yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, xulafaa yi fa nekk ak ñay taxawee tariixa yooyule, su fekkoon ne day lu ñuy mën a méngale rek la te di ko seet, yaakaar naa ne doon na jaadu ñoom ñëpp seeni ndaw di dajaloo ci menn mbir moo xam ne moo di waxtu woo xamee ne toll nañ ci di wut bopp réew mi, ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine lislaam ji yëpp, kenn ku nekk sa ndaw daje, ñu boole ndaw yooyu ñuy gëstu ñi nga xam ne ñoo bëgg a yor réew mi ba xam ku ko ci yor noo koy yore ak nan ngay defal lislaam bi ak fan nga leen di taxaw. Ndegam moom ku fi falu ñoo la fal, jàpp naa ne doon na jaadu na ñoom it kañuy fal ñu xam mooy kan ak lan la lambu ak lan la féetewoo. Ndax kat koo fi fal boo ëllëgee mu ne faloo moon diw ma fal, wala sa yoon nekku ci woon, wala nit ñee ma fal. Te fekk ne bu ñu nee nit ñi ak ñi mën a doon rek, ndegam jullit a ëpp ci réew mi rek, kon jullit yaa ko fal. Nañu xam ne masuliye bu rëy mi ngi foofu, responsabilité boo xam ne bi amanatun saqila moo fi nekk. War nañ koo xam ne bu baax a baax, xam ne ki nga xam ne sànnil nga ko saw carte te bu ëllëgee mu def loo xam ne luy lor askan wi la, na la leer yaa ngi ca responsabilité boobee. Yaa ki nga mooy ki nga xam ne may nga ko ngàndaay wala nga abal ko ko wala nga jaay ko ko mu dem rey ci nit, sorewut ak loolu. Kon ndegam ñun dañoo wax ne noo fi ëpp, te sa maam Sëriñ Abdul Ahad waxoon na ma ko, nee na moon Basiiru ku fi falu dañ laa fal ci réew mi. Kon war na noo xool bu baax ko ni fal kum mën a doon. Sëriñ Abdul Ahad waxoon na ma ko. Yaakaar naa ne bokk na ci lii nga xam ne mooy jataay yi di ko dundal ci barab bi, ñu xalaat bu baax xam ne nit ki bu fekkee ne yow lu nit am yaa ko ko may ba noppi topp ca ginnaawam di ko ko ñaanaat, loolu dara àdduna jëru ko. Loolu nag ajuwut ci tariixa murid dong, ajuwut ci tariixa tijaan dong, ajuwut tariixa xaadiriya dong. Mbooleem boppi kër yu mag yi jaadu woon ne ñu am ñoo xam ne dañ leen tànn ci seen biir, ndax am nañu ci biir njaboot gi ñoo xam ne la ko tàmbalee ci chef du village ba ci président de la république mën naa génn ci biir kër googule te dara du fa yàqu, daara ja du yàqu, jàkka ja du yàqu. Kon ñooñu nag bu ñu leen dajale woon waxtu wu nekk, képp koo xam ne kii bëgg nga sakku baatu askan wi ñu xam yow boo ko amee lan nga ci nalal diine ji, yaakaar naa ne loolu fa diine da leen ci njukkal rek, waaye dara du leen ci mën a fekk. Ndax it nag kenn ku nekk buy dem di yóbbaale seef war ngaa xam fi mu koy yóbbu fu mu doon. Nañu xam bu baax ne ñi nga xam ne dañuy tegtaloo leneen lu day aada réew mi, du baaxu maam yi, du jàngalee maam yi, ña nga ca leneen. Leneen loolee ñu nekk nag am na ci ñoo xam ne dem nañu ba réer nañu. Dinaa màggal barab bi ba duma jaar ci turwe lépp, waaye suñu demee ba gis ne loo xam ne dañ ko tudde sëy te nun duñ ko tudde sëy nun, ndax sëy ñaari way dencante liñ ci sariya xamal bokkut ak li nu dégg ak li ñu gis léegi. 2001 ba léegi ñu di ko gis ci àdduna bi, ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen. Li ma bëgg wax mooy suñu demee ba gis ne ña ñu daan sukkandikoo xamatuñu ñoom fa ñu jëm. Ñu daan sukkandikoo, li ma ci jublu mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci boppi réew yi dañuy tegtaloo ci ñi nga xam ne ñoom tey ñoo dem ba nangu doom ji am ñaari baay am ñaari ndey. Kenn mës a dégg loolu, ñu am ñaari baay am ñaari ndey. Loolu lu ko waral moom mooy ñaari góor yoo xam ne yii ak ñaari jigéen yoo xam ne dañoo ànd, ñu am koo xam ne kii ñaari góor yi ñooy ñaari baayam, ñaari jigéen ñi ñooy ñaari ndeyam. Léegi ñetteel ba la ñuy wax, waaye loolu mu am nañ ko ba noppi, loolu kenn mësu koo dégg. Ñooñu nag ndegam ñoo dem ba réere noonu, war nañoo xool ñun li nga xam ne mooy suñu diine, li nga xam ne moom la ñu mag ñi bàyyee te bind ko mu leer naññ, te kenn jiituwu ci sunu jàmbaar ji di Serigne Touba ci yoon woo xam ne bii dara gënu koo leer ci alxuraanul karim, te lépp ngi ci biir xasidaam yi, lépp ngi ci biir xam-xam bu leer naññ mi ngi ci biir, boo xam ne bi day wommat nit ki tey ak ëllëg, di ko jariñ tey ak ëllëg.
Yaakaar naa ne tënku ci loolu itam dana baax ñu di ko fàttali lu mel ne seen jotaay yi nga xam ne moom ngeen di def. Te dara jiituwu ci jàngal ni gone yi alquranul karim, ci jàng woo xam ne bi dañuy xam lan lay tekki, xam la muy jariñ ak li muy tere ak lu muy digle. Loolu itam da cee baax. Jàng boo xam ne bii rek dañuy wax ne araf yi ci nekk, araf wu nekk boo ci jàng bu nekk dana li ci bindal 10 yiw. Te am na ñu bari ñoo xam ne nangu nañ ne lu mu néew ne mat na 3 116 670 ci ay araf, 3 116 670 ci ay araf. Benn bu ci ne buñ la ci bindalee 10 yiw nu muy toll, loolu rek daf koo jaroon. Te mboolem ñuy yëngatu yëpp yiw tey ak ëllëg rek moo leen tax di yëngatu. Kon nañu xam ne ci Alxuraan ji la ñuy tàmbalee, teg ci xam-xamu diine ji, teg ci bépp xam-xam boo xam ne bii dana tax nit ki mën a dund ci àddunaam, jaarale ko ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Ci loolu buñ jaaree ci yoon wi nga xam ne nun ci fii nu féete yu Sëriñ Touba moom la ñu xalal taalif téere yoo xam ne lépp a ngi ci biir, loo xam ne lu ñu mën a sukkandikoo la ba àgg ci sunu borom ci wet yépp nag, te bind na ko, wax na ko fu baree bari. Yaakaar naa ne kon lu manqué ci nun lay doon, waaye moom matal na sëkk. Te geneen kër gu mag goo fi dem gu nekk itam borom kër ga xalal na leen aw yoon. Kon nañu fexe ba biir kër gi, biir tarixa bi mu doon benn bopp, benn yëg-yëg. Boo defee diina ji nekk benn bopp, doon benn yëg-yëg, ñu xam nag ne li nu am kenn amu ko, ndax lislaam ku ko amul ku nekk mën nga ko ne li ma am amoo ko, kon li nu am keneen amu ko. Lislaam rek mooy dëgg te mooy njëkk, mooy mujj, mooy li nga xam ne moo mën a sowe nit ki tey, moo mën a sowe nit ki ëllëg, moo ko mën a may àdduna ju baax, moo ko mën a may alaxira ju baax. Kon loolu Yàlla defal nañu ko. Boole nag ñoo xam ne itam desaluñu dara ci la leen ci waroon. Kon topp ci ñoom te déglu te xool rek mooy li nga xam ne mooy li nu ci war. Maa ngi feddali nuyoo bi nga xam ne ak cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi yónnee woon ne naa ko wax mboolem ñi nga xam ne ñoo doon taxaw ci liggéey bi, di leen xam ne li ngeen di def day neex na Sëriñ Touba, neex na borom Daarul Muxti, neex na Yàlla sunu borom. Te itam mboolem li nga xam ne génne na fi ci ay xam-xam, képp koo xam ne kii jële nga ci dara loo xam ne loo bëgg a jariñoo, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba nga yëg ne yaa ngi ko jële ci pakku borom Daarul Muxti bi. Te loolu itam am nañ ci yaakaar bu baax, ndax ndigalul Serigne Touba moo ko fi indi, te ndigalul Serigne Touba du neen mukk, joxoñub Serigne Touba du damm mukk. Loolu mooy li nga xam ne waroon naa koo cee indi ngir jotal leen ko, di ñaan Yàlla mu may nu fekkwaat ko déwén yu bare bari, te di sakku ci yéen seen jataay yi nga xam ne yéen nga koy def mu bañ a yem rek ci koor gi. Xam naa ne sax du ci yem, ndax feneen ak feneen yéen nga ko fay def, ndax bokk yi nga xam ne ñoom laa fi fekk dégg naa ci yu bare bari ci yi fi jaar, maa ngi ko doon dégg, waaye gënati naa ci bëgg ci ñi ma fi fekk tey ji itam, ndax seeni intervention ak seeni liggéey ci biir yoon wi ak ci lislaam ji rafetlu nañ ko bu baax a baax, yëg nañ ko ci, ñoo ngi koy topp di ko seetlu. Te mbir bu fekkee ne amoo lu may moom, ku ci yëngutu ku nekk war nga xam naka la cay yëngutoo ak lan moo ko ca bàyyi ak naka la koy defee. Te gis nañ ne seen taxawaay rafet na ci loolu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu barkeel liggéey bi ci biir ak ci bitti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khoudoss ci kaddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko, te yëkkati ko ci turu Sëriñ Cheikh Khady mi nga xamante ne moo fi toog jotaayu borom Darou Mouhty tey, te liggéey bi lépp di amee ci ndigalam, te moom tamit muy koo xamante ne liggéey bi ñoo moom a ko ànd ca njalbeen ba tey jii nga xamante ne ci la ko sëriñ bi yabal ngir mu ñëw mottali liggéey bii nii ni nga xamante ne noonu la ko Sëriñ Bassirou Anta Niang defe woon ci njalbeen, te loolu ñu koy def at mu nekk. Kon niñ ko waxee woon ci njalbeen rek, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa ta'ala yan bii nga xamante ne moom la ko sëriñ bi dénk, te mooy yan bu diis, waaye nag képp ku suñ borom téeñal lu la yan lu nekk ngaatan ko, Yàlla na ko suñ borom jàppale ba yan bii nga xamante ne moom lañ ko yan mu àggale ko fu kawe njortam, kawe njortum kilifa yi nga xamante ne ñoo ko dénk. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa ta'ala def. Kon pour njëkkanteeg waxtu wi rek, damay jox sëriñ Mouhamed Mbacké mi nga xamante ne mooy wax ci turu mu assasa bi, mu yëkkate ay kaddu yu gàtt rek. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan wi nga xamante ne incha allah sëriñ Hamsatu Jaxate ak sëriñ Abdou Aziz Mbacké Majalis ñoom ñaar ñoo ko war a seq.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi ñuy dëgg yépp, Kilifa yi tedd yi jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a kawe ci lislaam, di leen jox cër bi gën a kawe ci lislaam. Loolu nag la ko njëkk lépp mooy dañuy sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci njëlbeen gi dañ ko ñaanoon ne liggéey bi Yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, ba tey jii sunu borom dañu tawfeex la ñu di ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ñu ngi ciy sant sunu borom mi nga xam ne moo ñu defal tawfeex jooju. Ñu ngi ndokkeel bu baax jullit yépp ci weer wu tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, di ñaan sunu borom lim ci diggee ci njëlbeen gi ak ci digg beeg mujj gi yépp, Yàlla nañu ko sunu borom defal te ñu bokk ko jullit yépp. Ñu ngi siyaare bu baax ak di sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam, ka ci jiitu di as Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy alxalifatul am li taifatul muridiya. Ñu ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko siyaare, di ñaan yéene ji nga xam ne am na ko liggéeyal lislaam, yéene ko liggéeyal Cheikhul Xadim, Yàlla na ko Yàlla defal te ñun taalib yi yëpp ñu ànd ko moom. Di siyaare ak a jagleel ak cant ki nga xam ne mooy kilifa at bii ñu nekk nii, di sëriñ Cheikh Khadim Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa maam Thierno Ibrahim Mbacke ak mboolem njabootu maam Thierno Ibrahim Mbacke. Nuyoo boobu ak siyaare boobu ñu di ko teg ci sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moo nekk ci jotaay bi, di Sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khoudous. Noonu nga ko xam ne noonu la ko Sëriñ Modou Kara Diop waxee, liggéey bi moom moo nekk sunu mag ci sunu kanam, dañu bàyyi xel bu baax a baax, dañu diglu, dañu jàppale. Kon ñu ngi teg nuyoo boobu ci loxoom, mu jot leen ñu ko sëriñ bi, di ko ñaanal bu baax sunu borom bàyyi leen ci sunu kanam ba yéene ñu am yëpp ñu def ko. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, mi ngi yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yu cant lay doon. Kaddu yooyu nag muassasa bi nee na ñi ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñooy membre yi nga xam ne ñooy liggéey ci muassasatul Wafa. Nee na képp koo xam ne gis na liggéey bi demee nii rek, na xam ne mboolem lijaan yi nga xam ne muy commission yi nga xam ne ñoo ŋànk kuréel bi, ñoom la sunu borom defal tawféex ba liggéey bi àgg fi mu àgg. Ñooñu nee na ñu ngi ciy jiital laj na bi nga xam ne mooy alxiyaada alham bi nga xam ne mooy saytu mboolem lijaan yi, laj na saqaafiya bi nga xam ne mooy saytu mboolem lu jëm ci thème yi ak waxtaan yi, al laj na al islamiya bi nga xam ne moo jiite wàllu maanaam communication bi nga xam ne mooy waxtaan yi saa bu amee ñoo ko jàllale, ak laj na bi nga xam ne mooy laj na maliya nga xam ne lu fi ñëw ñoom ñoo koy saytu ba anam gu téye ko anam gu rafet ba mën a àgg ci ñëpp. Laj na bi nga xam ne ñooy wàllu yore wàllu technique bi, ñi nga xam ne ñooy fexe ba waxtaan yi ñoo koy mën a enregistré ba ñëpp mën koo jariñoo bu baax a baax. Ak laj na bi nga xam ne ku ne gis na jotaay bi ni muy demee, mooy laj na tansiim bi nga xam ne ñooy defar li jëm ci wàllu xéwal yi ñu fiy jëfandikoo, yooyu ñëpp ñu ngi leen di sant. Ak lajnatul xasida bi nga xam ne bu ñu tàmbalee liggéey bi ñoom ñoo fi jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, di bu ñu tëj itam ñoom ñoo koy jàng, ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax. Ak laj na bi nga xam ne ñoo yore wàllu social, muy laj na ijtimaa yi, ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax. Laj na bi nga xam ne mooy lajnatul xaariji yi bi nga xam ne moo nekk bitim réew, te ko ne xam na ne am na mbokk mu leen fi teewal moo xam ne ci jotaay ba léegi mi ngi fi, nee na ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax. Yooyu kàddu daal muassasatu Wafa nee na mi ngi koy jubale di ko njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk kuréel bi, ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey. Naka noonu it nee na mi ngi jubale mbooleem ay cant ci ñi nga xam ne ñi liggéey bi jàpp nañ ci. Jàpp nañ ci ci wàllu alal, jàpp nañ ci ci wàllu doole, jàpp nañ ci ci wàllu xel. Muassasa bi nee na mi ngi gërëm ñëpp. Nee na nag bëggut tudd ay tur, ndax ku ne xam na ne ñii def Yàlla ak sunu Yàlla sunu borom ak Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti, ñoom ñoo tax ñuy def. Nee na ñooñu gis Yàlla gis na leen, Yàlla mi nga xam ne dara nëbbuwut ci moom, nee na gis na leen, Yàlla na leen Yàlla fay ngeen ñu fay. Nee na itam ñi ngi sant ñi nga xam ne waxtu wu ne ñi ngi jokkoo ak muassasa bi di woote, mooy ñi nekk bitim réew ak ñi nekk biir ci biir réew mi yëpp, di joxe seen xalaat ak di wax kuréel bi nu muy doxee ak loolu lépp. Nee na ñoo ñëpp muassasa bi mi ngi leen sant bu baax. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo doon teew ci jotaay bi di déglu waxtaan wi, ak ñi nga xam ne Yàlla bëggoon nañ ko waaye sunu borom mën loolu leen ko, waaye waxtu wu ne ñu ngi koy topp ci rajo bi ak ci ñu ngi koy topp ci rajo yi ak ci internet bi di ko déglu, ñooñu ñëpp muassasa bi nee na mi ngi leen sant bu baax. Mi ngi sant it mboolem 25 yi nga xam ne jaar nañ fi ci ay waxtaankat ñi nga xam ne tànnoon nañ leen ñu ñëw fi ren. Nee na ñooñu ñëpp muassasa bi mi ngi leen di sant bu baax. Di jagleel nag ak cant ñi nga xam ne tey jii teew nañ ci jotaay bi nga xam ne ñoo ko war a tëj. Ki ci jiitu di sëriñ Abdul Aziz Mbacke Majalis mi nga xam ne ku ne xam na ne jotaay bi yàgg na cee teew, ak sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne mën nañoo wax ne moom ci kuréel bi la bokk. Ñooñu ñëpp muassasa bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Nee na ñi ngi sant mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi tey ci jotaay bi. Ki ci jiitu Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy Sëriñ Saliou moom Sëriñ Modou Fati Xari, nee na ñu ngi koy sant bu baax. Ñi ngi sant bu baax sëriñ Abou Mbacke mi nga xam ne moo jiite, moo ñëw ci waa tur sëti sëñ Soxi Mbacke.
Di sant bu baax sëriñ maam sëriñ Mbacke mi nga xam ne moom doom Sëriñ Modou Fati Xari la, di sant Sëriñ Modou Gueye mi ñu àndal ak Sëriñ Ibrahima mi nga xam ne moom la ñu àndal. Ñooñu ñëpp nee na ñu ngi leen sant, bàyyiwuñ kenn. Mooy sa bi daal nee na bàyyiwuñ mboolem ku fi ñëw rek, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Nee na it ñu ngi jagleel ak cant ci mboolem ñi nga xam ne ñi maanaam ñëw doon nañ jàllale waxtaan wi, muy rajo yi. Rajo yi nag buñ ko waxee mën nañoo wax Darou Mouhty FM mi nga xam ne da ko doon jàllale en direct, ñu ngi koy sant bu baax. Soxna FM, Diso FM, Lamp Fall, Al Azhar FM, Zik FM, RTS Touba, RFM, rajo Futurs Médias, Jant bi FM, Sud FM, Walfadjri, Bawal FM, Xasida online bi nga xam ne moo nekk Italie, ñoo ñëpp ñu ngi leen sant. Touba Info, Murid TV, Al Azhar.com, Al Wafa Daru, ñooñu ñëpp ñee na ñu ngi leen di jagleel ak cant goo xam ne am nañ fu mu tàmbalee waaye amuñu fu mu yem. Lamp Fall FM nee na ñu ngi leen sant bu baax. Ba Touba TV, Touba Média, Touba Média, Touba TV, ñooñu ñëpp muassasa bi nee na ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ngërëm loo xam ne lii am na fu mu yem waaye amu fu mu yem. Di sant bu baax mbokk mi nga xam ne teew na fi ànd ak mbokk yi, di Sëriñ Ibrahima, sëñ Ibrahima Hamsatu, ànd ak mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Muassasa bi daal nee na képp koo xam ne ki daal jàpp nga ci liggéey bi wala nga daa diglu waxtaan wi ak di ko bàyyi xel, nee na ñu ñëpp ñi ngi leen di sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ñi ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne am na fay, Yàlla leen fay ngeen gi fay, te niñ ko waxee léegi ñu teewaat ko ay déwén. Di ñaan ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yi tedd yi nga xam ne ñoo ne ci jotaay bi, ñooñu ñëpp Yàlla leen Yàlla defal ngeen gi fay. Al Mouridi ñu ngi koy sant bu baax, Murid TV. Murid TV ku ne xam ne ne waxtaan bi da ko doon jàlle en direct, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, cant koo xam ne gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp it bàyyiwuñ kenn, ñu ngi sant ñëpp seen teewaay. Ñi nga xam ne ñu ngi doon teew ci jotaay bi, ñu ngi leen sant bu baax. Ñi nga xam ne itam Yàlla dogaloon nañu am ngàntul teewal waaye ñu ngi ko doon topp ci waxtaan yi itam, ñooñu muassasa bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Kon daal kaddu yi mooy kaddu yi nga xam ne jóge woon na ci muassasatul Wafa, ñu joxoon na ko ne nañ ko jàng. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ku ci def sa alal wala nga def sam xel, Yàlla gis na ko. Yàlla mi nga xam ne dara nëbbuwul ci moom gis na la, te Yàlla na Yàlla fay ngeen di fay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom ñu teewaat at yu bari te Yàlla bàyyi na suñu kilifa yi tedd yi nekk suñu kanam. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed Mbacké ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko ci turu muassasatul Wafa bi huquuqil iman, muy kàddu yu cant yoo xamante ne jëmale nañ ko ci képp koo xamante ne jàpp na ci liggéey bi ba mu agsi fi mu agsi tey ji nii. Kon xam naa ne ngir njëkkante waxtu wi rek dañuy jox kàddu gi sëriñ Hamsatu Jaxate, bokk ci daayira sëti sëriñ Souhaïbou yi. Su ko defee moom tamit mu indi ay kàddu yoo xamante ne incha allah fas yéen nañu ko baaxee mbooloo mi. Xam naa ne buñ noppee ci moom rek incha allah dañuy jox sëriñ Abdou Aziz Madialis, moom tamit mu andi li nga xamante ne incha allah waajal na ko tey jii. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ Hamsatu Jaxate.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyi alislaami walbashariya sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi alghurri almayamin wa sahbihi alaxyaar alabraar wa ala xadimihi albatal abi thawra alislamiyya alsilmiyya fi Ifriqiya cheikhina Ahmad Bamba wa ala al umma alislamiyya jamaa. Kilifa yu tedd yi, sunu waajur, sunu sëriñ, sëriñ Bachir, bokk yu baax yi, bokk jullit yi, dongay sëñ Tuubaa yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Niñ ko baaxoo def ci sunu njëlbeeni kàddu mooy yëkkati sunu nuyoo ya gën a tedd ak sunu ziyaar ya gën a sell jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yépp, te al Cheikh Seydul Muxtaar nekk ca boppa. Nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu nag noo ngi koy jaar ci sunuy wayjur di sunuy sëriñ yu baax yi nga xam ne ñoo nekk fii Darou Mouhty, te sëriñ Cheikh Khady ne ca boppa. Te bu boobaa yooyu ñu ngi koy jaarale ci sunu wayjur wi teew di sunu sëriñ al Cheikh Bachir ibn al Cheikh Abdul Quddus. Di amaat mbégte ci àndaat ak sunu bokk yu tedd yi nekk Darou Mouhty di liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, bay ci waar wu rëy rëy rëy, muy muassasatul wafaa'i bi xuquuqil iman.
Di am mbégte tamit ci daje fekk sunu mbokk mu baax mi di sëñ Abdul Aziz, nga xam ne jàmbaar la ci waar wi, ak wayjur yu baax ak kilifa yu baax yi nga xam ne fekk nañ leen fi, mel na ñoom sëñ Muudoog sëñ Abdul Xudoos, nga xam ne ay wayjur lañ, ñoom sëñ Axma ak sëñ Xaadim ak ñooñu ay sang lañ, sëñ Salim, sëñ Mudu Fati Xëy noo koy ziyaare, moom ci wayjur yi la, ànd ak sunu mbokk sëñ Chouaïbou. Bokk yi, santoon nañ ñu nu def ab taxaw seetlu ci alxitaab al muridi al muasir, maanaam li murid yi waxtaane ci jamono bi, murid yi li ñuy wax ci jamono bi ñu toll, ñu taxaw ci ab seetlu. Man nag ci sama wàllu bopp, mbir la moo xam ne yàgg na ma ñor lool, ndax dafa bokk ci yi ma seetlu ci nun murid yi, muy lu nu manqué, mooy duñu xoolaat suñu bopp, taxaw seetlu jëme ci suñu bopp, duñ koy faral di def. Te gis naa ne loolu danay dimbale loolu ab dox, ndax dana tax fii ay sikk-sikk nekk wala fii nga jàpp ne mat naa jubbantiwaat, taxaw seetlu bi nga taxaw seetlu ci li nga weesu ci sa mbiri bopp dana la dimbale ngay xam yooya yam ya ca tege ci yoon nga di ko mën a defaraat. Moo tax ma xalaatoon ne motoon naa jëm, te ma gis ne mbir la moo xam ne ba tey murid yi buñ ci fekkee xalaat yi mën na cee dëppoo it, gisaguma ku ci def ab gëstu dëggantaan jàngat loolu. Inspiration boobu, xalaat bi mi ngi ma dikkee ci atum 2011 ci colloque bi nga xam ne comité d'organisation bi yorge màggal gi defoon na ko ca Dakar. Ci laa gisee ne léegi discours yoonu murid dafa àgg ci niveau bitim réew, niveau international. Bu boobaa nag kon day mel ne am na yeneen tëbiin yu ñu war a tëbewaat. Ca laa ne woon lii daal jar naa def ab gëstu. Ca la tàmbali woon liggéey bi, doon ci def ab gëstu ba yu bare bari ñëw na ci, ba jot nañ cee def ay enquêtes yoo xam ne xeeti ay questionnaire la yu ñu doon laaj murid yi nga xam ne ñooy diglu discours yooyu. Xam naa ne ab téere la li may waxtaane nii, man ab téere laa ci bind, waaye comme que dañuy jàngat def taxaw seetlu, dama koy tënk ci ay tomb yu gaaw a gaaw. Téere bi ni mu tëddi woon, baxs bi, gëstu bi, nit ñoo unwaan bi ñëwee rek noonu la gëstu bi demoon: alxitaab al muridi al muasir. Ma def ko ñetti xaaj. Bi ci njëkk mooy lan mooy alxitaab ci jëmi boppam, parce que boo nee alxitaab da ngay daal di dugg ci domaine doomu aadama, alxitaabul insani yi nga xam ne murid yeek jullit ñeek ñëpp ci ba lañ bokk. Loolu la njëkk a leeral luy alxitaab ba pare, doo ko ñëw nag ci alxitaab al muridi. Murid yi nag ñoom seenu xitaab mooy lan, waaye doo ko ñëw ci alxitaab al muridi al muasir, maanaam jamono bii ñu toll li ñuy wax. Waaye ngir dem ci li ëpp solo muy li ñuy soxal, muy alxitaab al muridi yi, moo tax li jëmoon ci wàllu alxitaab ka kullu, maanaam alxitaab mooy discours. Discours nag dafay amee ñaari aspect, mooy lu ñuy wax comme ni may waxee ngeen di ko dégg, ak lu ñu bind. Loolu lépp alxitaab daf ciy dugg. Kon su ma nee alxitaabul muridi, na ngeen jàpp ne li ñuy wax ak li ñuy bind lépp dugg na ca biir. Loolu kon mooy alxitaab al muridi. Muy nag wax joo xam ne benn dafay jóge ci seeni kilifa wala dafay jóge ci ñoom. Loolu dana feeñ ci wax ji insha allahu taala. Ay xaaj yu baree bari la discours yoonu murid seddali ko. Dañ koy njëkk a xool ci wàllu catégorie asnaaf alxitaab al muridi. Boobaa dañ fekk ne ñaari xaaj la: alxitaab al rasmi ak alxitaab al la rasmi. Maanaam discours officiel bi. Officiel bu ñu ko waxee mooy liy bàyyi ko ci koo xam ne autorité la ci yoon wi, nga xam ne dañ koy déglu te ay waxam it dafay engagé. Masalan discours xalif général des mourides sëñ Cheikh Mat Lay, ab discours am discours officiel la. Fii ci Darou Mouhty sëriñ Cheikh Khady discours am officiel la. Sëñ bi ci boppam bu fekkee moo wax wala mu désigné keneen ku ko waxal, kookee waxam day daal di jël dëgëre discours officiel. Masalan sëriñ Bassirou mi toog nga xam ne mooy porte-parole yoon Darou Mouhty, ay kàddoom discours officiel la ndax dafa yore kàddu xalifa bi. Sëñ Bassirou sëñ Abdou Qadir kàddoom bu ko jëlee ci turu xalifa bi kàddu discours officiel lay doon. Loolu boo ci duggee dana nekk ay xaaj yu bari. Moom discours officiel boobu am na xitaab ixtifaali yi boo xam ne ni lu cérémonial la, maanaam dañ ko def ci ndaje. Masalan cérémonie magalu Darou Mouhty, discours ba ñuy wax ci turu xalifa bi sëñ Bachir di ko wax, loolu xitaab rasmi la waaye ixtifaali. Am na ci xitaab sha'iri boo xam ne ci wàllu jaamu Yàlla la. Imaam bi xutba fi ajuma, xutba boobu muy def wala bayaan boobu ñuy def ci wolof, loolu xitaab xutba boobu muy def ci boppam xitaab sha'iri la, maanaam discours la waaye ci jaamu Yàlla la aju. Am na xitaab irshad yi, ba léegi maa ngi ci xitaab rasmi. Am na xitaab irshad yi, mooy bayaanaat yi nga xam ne ñii faral def bayaan ci wolof njëkk imam bi ñëw danañ koy def. Loolu xitaab irshad yi la, waaye lu officiel la parce que Kuñ ko sant la, autorité bi jox ko ci ndigal, maanaam kilifa gi jox ko ci ndigal, bu boobaa day am degré lu muy wax ci turu kilifa gi, bu boobaa day am caractère officiel, maanaam taabi rasmi. Loolu benn la ci. Xitaab la rasmi bi tamit dafay nekk, dafay ñëw ci xaajalikoo yu mel noonu. Am na bu ñu nee la rasmi nag mooy loo xam ne jógewul ci autorité, maanaam du lu kilifa wax. Am sa jaxate mi toog nii di wax, xitaab bi muy def xitaab la rasmi la, du lu officiel. Am sa du kilifa goo xam ne ni ay waxam engagé na ñëpp, am sa mi koy wax ak ki ko gëm la engagé. Loolu mooy xitaab la rasmi boo xam ne ki koy wax du autorité. Loolu yi dafay xaj, dafay ñëwaat ci séddalikoo ci ni xitaab rasmi ñëwee, waaye ci anam yu gën a suufe. Mooy am na caractère ihtifali, maanaam loo xam ne cim ndaje nga ko wax. Am loo xam ne taabi sha'iri la ba tey ci wàllu jaamu Yàlla, ak loo xam ne bayaan lay doon, bayaan lay doon. Léegi ashkalul xitaab, melokaan yi nga xam ne discours officiel, discours yoonu murid am na ko. Ashkaal yi mën naa nekk lu nga xam ne maanaam dafay jël ay forme, mi ngi aju ci circonstances yi nga xam ne ci lañ koy waxee. Masalan imam bi jamono bi muy taxaw ci minbar bi di xutba ajuma, loolu muy wax, loolu kàddoom googu xitaab la, waaye du xutba lay tudd. Fi ne bu wàccee ab journaliste laaj ko muy def déclaration, loolu du tuddati xutba waaye bayaan lay tudd. Xitaab bi nga xam ne kilifa gi, autorité bu mag bi, masalan xalif général des mourides mi ngi koy def wala xalifa Darou Mouhty, loolu xitaab lay tudd. Ki nga xam ne dafa toog ci rajo bi di jàngale diine, doonu du tuddati xitaab waaye xalqa lay doon, maanaam émission. Ki nga xam ne dafa toog discours bi nga xam ne mi ngi koy def njëkk ñuy julli, muy bayaan wolof yooyu, loolu bayaan lay tudd. Waaye préfet bi génn fii ñu di ko laaj, loolee mu def du tudd xitaab waaye tasreex lay tudd, maanaam déclaration. Donc xitaab dafay changer ci circonstances yi nga xam ne ci la aju. Bu fekkente ne dañoo ñëw ci alxitaab al muridi al muasir, jamono bi ci li nga xam ne moom la muridi yi waxtaane, mënees na ko définir ci ay époque, maanaam am na ñetti xeqba, ñetti époque yoo xam ne discours yoon wi ñëw na ci. Al xeqbatul ula, loolu nag dañ ko def taqsim manhaj yi, niñ doon defee baxs bi ci lañ ko séddalee, waaye tekkiwut ne noonu la demee ndax am na ak duggante. Donc al xeqbatul ula muy jamono bu njëkk bi ci alxitaabul muridi yi, mi ngi tàmbalee ci alxilaafatayni al ula ak athaniya, maanaam xilaaf ak sëñ Mourou Moustapha ak xilaaf ak sëñ Fallou. Bu dee nag alxitaab al muridi al am moom day dellu ci jamono yi sëñ bi, ndax bi yoonu murid sosoo rek la discours murid am ci ñaari aspects yi, muy alxitaab al mantuq ak alxitaab al maktub, maanaam li ñuy bind ak li ñuy wax. Xam ngeen ne sëñ bi baaxoo woon na daan dajeek fere yi, muy talibe yi, di leen jàngal ak di leen tombal, loolu xitaab ci lay dugg. Waaye tamit kilifa yu mag yi nga xam ne ñoo jiite woon yoon wi muy cheikh si, ku ci nekk sa kër boo fa masaan dem da nga daan dajale say taalibe léeg-léeg di def ak ñoom xalqa, di def ak ñoom jataay, di leen jaajiwaat ak di leen yeesalaat. Loolu it ci alxitaabul muridi yi lay dugg. Borom Darou Mouhty xam ngeen ne def na ko fii ba tey, jaajiwaat nit ñi ak di leen waaraat, toog ak ñoom di leen soññiwaat. Loolu ci alxitaab bi lay dugg. Sans compter nag li nga xam ne sëñ bi bind na ko ak li nga xam ne yeneen kilifa yi bind nañ ko, lu mel ne sëñ Bachir, lu mel ne sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana. Loolu ci alxitaabul muridi al maktub, al janib al maktub min alxitaabul muridi ci lay dugg. Waaye alxitaabul muridi al muasir la ñu wax, maanaam jamono bii ñuy dund, le discours contemporain des mourides, jamono bii ñuy dund boo ko bëggee séddale da ngay départ ci sëñ Mourou Moustapha, ginnaaw bi institution xilaafa amee ci yoon wi, ndax ngeen ne jamono sëñ bi xilaafa amutoon, ginnaaw bi fi ku baax ki jógee ba sëñ Mourou Moustapha nekk xalifa, ci la alxilaafatu commencé am ci yoonu murid. Noonu moo évolué ba mu nekk tradition, mu nekk doxin woo xam ne dañ koy roy ci yoon wi. Kon à partir du premier xalifa ak min al xilaafatil ula ak al xilaafa thaniya ak tuuti ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad, maanaam xilaaf ak sëñ Mourou Moustapha ak bu sëñ Fallou ak tuuti ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad, ci la xeq ba bu njëkk bi tàmbalee ci discours bu murid yi. Loolu dana li koy mandargaal mooy jamono sëñ Mourou Moustapha li ci ëppoon dañ daan bind message yi daan jàll ci taalibe yi. Bu xew masaan ñëw sëñ Mourou da ko daan bind wax ñu jàng ko. Su ko defee mu daf ko daan thématiser tamit, mu jël ci benn tomb boo xam ne daf cay bëgg a attirer attention nit taalibe yi ak soññi leen ca. Donc jamono sëñ Mourou Moustapha li ci ëppoon mooy alxitaab al maktub moo gënoon a not alxitaab al mantuq. Ñaar jamono boobu it amutoon porte-parole koo xam ne moom day wax ci turu kilifa gi. Bokk na ci it Ci loolu jamono Sëriñ Moussa nga ñëw jamono Sëriñ Fallou, ci la alxitaabul mantuq, maanaam discours bi nga xam ne dañ koy wax ci làmmiñ, ci la commencé note bi ñu daan bind. Sëñ Fallou dafa daan jëlal kàddu boppam, kàddu di wax, waaye boobu li ko ràññale mooy dañ ko daan jottalil. Sëñ Fallou dañ ko daan jottalil, moom day wax ñu koy jottalil, waaye taxutoon mu amoon koo xam ne moom lay désigner ne ko yaay wax ci sama tur, mu nekk lu officiel. Loolu danañ ci agsi ci comme dañuy topp ni mu wàccee, maanaam porte-parole jamono boobu amutoon, teewut Sëñ Fallou dañ ko daan jottalil. Loolu mooy première époque bi, alxiqba al ula. Alxiqba al thaniya day ñëw ci tuut ci li des ci xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad ba ngay ñëw ci quart bu njëkk ci xilaaf ak Sëñ Saliou. Ci loolu mooy alxiqba al thaniya. Loolu it li ko ràññale mooy discours boobu ñuy wax ci ngay dégg moo continuer, waaye mu am ci jamono Sëñ Abdou Lahad discours boobu moo continuer bu Sëñ Fallu tuuti wuute bi ci am mooy jottali ga dafa daal di dañ. Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad amatul woon ku koy jottali, waaye moom dafa daan wax directement moom kese nit ñi di dégg. Booba it amutoon koo xam moom mooy wax ci turam lu dul ci de façon circonstancielle, maanaam dara day xew mu am ku mu fa yónni kooka wax ci turu sëñ bi, comme Sëñ Moustapha Salih yónni na ko ci émission ba tey yoo xam moom mooy wax ci turu sëriñ bi, wala El Hadj Moudou moomu ñam. Donc moom daawuñ ko jottalil, amutoon it porte-parole. Loolu continuer ci xilaaf ba ci xilaaf ak Sëñ Saliou ak jottali dellusiwaat. Sëñ Saliou njëlbeen gi daana waxal boppam kese, mujj nag ñu di ko jottalil, waaye taxutoon mu am porte-parole. Loolu mooy kon alxiqba athaniya. Léegi ñu ñëw ci alxiqbatu thalitha, muy ñaareelu époque, ñetteelu époque bi. Loolu mi ngi aju ci da mi ngi départ donc ci xilaaf ak Sëñ Saliou ci quart bu njëkk bi ba fii ñu toll nii, mu époque boobu day dox. Loolu li ko ràññale mooy xitaab mantuq boobu, discours bi ñuy wax ñu di ko dégg moo continuer, waaye mu am ñaari ci feeñaat yoo xam ne nii par rapport ak yu njëkk yi ab dolli ko la. Bi ci njëkk mooy jottali gi dafa continuer, bari na ci kilifa yi ñoo xam bu ñuy wax dañ leen di jottali, waaye beneen bi ci feeñaat mooy ci la ñu institué porte-parole, koo xam ne nii léegi mooy wax ci turu sëriñ bi. Loolu mi ngi amee ci à partir de xilaaf ak El Hadji Bara, ci la désigné Sëñ Bassirou Sëñ Abdou Qadir muy wax ci turam. Loolu it moo continuer ba Sëñ Sidi Mokhtar bi ñëwee confirmé ko ci fonction boobu. Loolu it moo am fii ku mel ne Darou Mouhty depuis Sëñ Abdou Khoudoss. Sëñ xam ngeen ne Sëñ Bachir, Sëñ Abdou Khoudoss daana wax moom ci jëmi boppam, ginnaaw bi Sëñ Bachir di wax ci turu xalifa Darou Mouhty. Loolu it moo continuer bi Sëñ Cheikh Khady ñëwee confirmé ko. Donc kon ci troisième époque boobu bokk na ci li ràññale alxitaab al mantuq mooy institution porte-parole daan nay am koo xam mooy wax ci turu kilifa gi. Waxoon naa sànq ne loolu dafay dugg ci discours officiel bi nga xam ne kii wax ci turu xalifa bi kàddu xalifa bi lay yore, moo tax doole officiel lay am, du bokk rek am sa jaxate mënoon wax ci mbedd mi wala mënoon conférence ci salle nga xam ne moom caractère officiel lay doon. C'est-à-dire bépp wax boo xam ne nii yow mi koy wax am na ñu koy diglu ñoo xam ne nii da leen di engagé yow, wala loo xam ne day engagé avenir yoon wi, wala dafay engagé lenn ci yoon wi, bu boobaa day amee caractère officiel parce que day am caractère autorité. Sëñ Cheikh Mat lay tey bu waxoon dara dafay engagé yoonu murid bi yëpp. Sëñ Cheikh Khady bu waxoon dara dafay engagé mbooleem taalibe borom daar yi. Loolu darajey autorité boobu mu am moo tax dafay daal di am caractère officiel. Naka noonu comme désigné it ne la yaa yor sama kàddu, bu boobaa doolee kàddu googee day tuxu ci sa kàddu. Loolu lu bees la loo xam ne ni am na ci yoon yi ci alxiqba al-thalitha min alxitaab al muridi, maanaam ci ñetteelu xaaj bi ci bu ñu koy séddale ci jamono. Bu ñëwee ci niveau yi, mustawayaat alxitaab al muridi al muasir, dañ koy fekk ci ñaar: mustawa al qiyaada ak mustawa al qaida. Ci niveau njiit yi, maanaam kilifa yi diini boobu, xam ngeen ne wax naa sànq ne rasmi la ak xayru rasmi, lu officiel ak lu officiel. Benn mu ànd ak porte-parole wala mu ñàkk ànd ak porte-parole. Bu ñëwee nag ci niveau base bi, muy nun talibé yi, li ma waxoon sànq mooy kilifa yi nga xam ne ñoo jiite talibé yi, ñooy kilifa yi di wax ci yoon wi, ñu di leen déglu. Bu ñëwee nag ci nun talibé yi, da nga koy fekk ci ñaari niveau moom. Am na cheikh bi populaire, Samba Ndiarondaay yi maa xam sa jaxate bi seeni waxtaan. Loolu da nga koy fekk ci dayre yi, kàddu yi yëkkati ci dayre yi, président dayre bi di ko jottali, muy bataaxel bu muy jottali ña bokk ci dayre ba, moo xam ci turu sëñ bi la wala message bu mu leen jox la. Loolu ci xitaab murid yi muasir bi la bokk, waaye ci mustawal qiyaada, maanaam ci niveau talibé yi la bokk, ci catégorie ay daayira. Ak nag bu nga xam ne caractère général la, boo xam ne du ci cadre daayira, du ci cadre mbooloo. Am na ci ba tey ci même mustawal qaida, maanaam lu génn sëriñ si, ci nuxba bi, xitaab nuxba bi, muy élite bi, muy yoonu murid, borom yi xam-xamam, ay gëstukatam, ay xalaatkatam. Ñooñu tamit seen discours dafay ñëw ci ay ñaari anam. Niveau munazamaat, ñoo xam dañ ko wax ci cadre ay organisation, lu mel ni dayra Rawdu Rayaahin wala Muassasatul Wafa wala Muqaddamatul Xidma wala Hizbut Tarqiyyah yu demee noonu, ak ñoo xam ne ay shaxsiyaat lañ. Sëñ Abdou Aziz Mbacké moo xam ne en tant que personne murid boo xam ne day gëstu ay kàddoom.
Donc xalaat yi muy def wala téere ba mu bind, loolu ci alxitaabul muridi al muasir la nekk ci mustawa nuxba bi, ci niveau élite bi, maanaam li nga xam ne bokkut ci li ñuy tuddee xitaabu shuyukh, nga xam ne mooy jóge ci sëriñ si, kilifa yi ñuy joxe ndigal bo, waaye tamit demut ci Samba Ndiarondaay yi, maanaam sama mas gi nga xam ne dañuy diglu ak di toppee, waaye mi ngi ci seen diggante ñoom, mooy li ñuy wax ak nuxba, ñi nga xam ne ñooy xalaat ak di waxal yoonu murid ci wàllu xam-xam. Naka noonu mënees na ko ci li ràññale alxitaabul murid al muasir mooy siix yi, maanaam niñ koy tëggee. Ñaari siixa la am moom it, siixa diiniya ak siixa ilmiya, boo xam ne maanaam siixa diiniya boo xam ne caractère diine la am. Benn muy message bu khalife général des mourides doon jox talibé yi, kàddu gum joxoon ne nañ ko jottali. Loolu mën naa nekk ixtifaaliya, mu wax ko ci cérémonie màggalu Touba, wala ci comme julli Korité wala julli Tabaski. Mën naa nekk tawjihiya, loo xam ne dafa délégué sëñ Bass Abdou Qadir wala keneen ne ko waxal boo demee ci sama tur, wala kum joxoon ne ko jottali ndigal sàngam ci murid yi. Loolu risaala tawjihiya min al xalifa, loolu ak siixa diiniya lay doon. Am na tamit siixa ilmiya, maanaam caractère scientifique, wala risaala ibadiya. Maa ngi tëb loolu. Ci caractère religieux bi am na risaala ibadiya boo xam ne ni message bu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Waxoon naa sànq xutba bi imam bi def ci minbar bi, loolu risaala la ibadiya la, waaye day dugg ci asiixa addiniya. Ak boo xam ne ni wàllu waaraate la, am sëñ Mame Balla Muxtaar mu toogoon ci rajo ba di waaraate wala di jàngale diine, loolu it ci risaala ibadiya bi la bokk, ci message bi nga xam ne ci wàllu diine la, ci discours, ci siixu al xitaab al muridi al muasir. Am na tamit as siixa al ilmiya, maanaam caractère scientifique. Loolu mooy ñoom sëñ Abdou Aziz ak gëstukat yi yoon wi nga xam ne ci wàllu xam-xam la ñuy yëngu. Loolu ñaari forme la am. Am na forme classique, muy jalsa ta'limiyya thabita, comme majalis yi sëñ ba sëñ Abdourahman moom sëñ Abdou Quddus, ñu bari miin nañ majlisam dafa jàng xam-xam, loolu foofu lay dugg. Am na ci dawra durus ijtimaat, ay leçons yoo xam ne léegi dayra yi danañ koy xewal, bu ñu defee réunion dayra ñu sant menn mbokk mu def benn bayaan ci menn biir, jaajante ceeg taalibe yi, nafarante ceeg ñoom. Loolu dafay dugg ci forme classique bi nga xam ne ci as-sighal ilmiya la yoon murid, maanaam forme scientifique bi nga xam ne discours yoonu murid ci jamono bii ñuy wax am na ko. Am na ci boo xam ne nii ay jalsaat ta'limiyya dawriya lay doon, ay séminaires yu ñuy organiser di ci tàggat ay nit. Lu mel ne rabitatu al madaris al qur'aniyya far'u Touba danay faral di organiser ay atelier de formation yoo xam ne jàngalekat yi daara yi lañ ciy faral di former. Ak iftiyaat ramadaniya, ay ubbee yoo xam ne danañ koy faral di organiser ci jotaay ramadan yi, muassasatul Wafa bi huquqil iman dana koy def. Léeg-léeg am na ci lu ñu tudde lajna fiqhiyya boo xam ne ñooy ñëw tontu laaj yi ci wàllu diine. Lu mel ne muqaddamatul xidma ci jumaay Touba danañ def loolu ci koor gi, bis boo xam ne ay fatawa lay doon, loolu dana ciy feeñ. Ak ay xafalaat sha'biyya, conférence yi faral di am ci quartier yi, nga xam ne dañuy ab quartier, ab groupement wala benn koñ wala ay taalibe yu bokk ci benn daayira ñoo organiser benn conférence boo benn waaye mu waxtaanal leen. Ak ay conférence nag, loolu mooy ci niveau ba tey xam-xam, conférence ak ay table ronde yoo xam ne danañ koy def ci ay jamono. Lu mel ne Muassasatul Wafa ba tey bokk na ci ñi koy def, lu mel ne do Rawdu Rayaahin ak comité d'organisation bu Màggalu Touba. Ci loolu la amee yeneen phénomène yu bees yoo xam ne ci façon jàllale discours yoon wi ci jamono bii la am, muy ay colloque ak ay forum yoo xam ne ak ay université, lu mel ne université d'été bi nga xam ne daayira Ansar Diin bi nekk ci école Sëñ Mourtada yi Al Azhar, ñoom ñoo koy organiser ci vacances yi at mu nekk ci été bi, tudd ko université d'été. Ak jotaay yi nga xam ne lu mel ne daayira Xotul Ayni ci kër Sëñ Soñ bi danañ koy def, tudd ko université du Magal. Ak colloque yi nga xam ne forum yi nga xam ne comité d'organisation bu Magalu Touba ak ci collaboration ak lenn ci ay kuréel yi murid, lu mel ne Rawdu Rayaahin ak lu mel ne kuréelu Soppee Touba bi nga xam ne Sëñ Abdou Aziz mi ca responsable yi la bokk, danañ koy organiser au niveau de Dakar ak ci bitim réew, di ko di ci waxtaan. Loolu yëpp ay anamu feeñuwaay la yoo xam ne alxitaabul muridi al muasir dana koy feeñ. Léegi nag ñan ñooy xaamilu alxitaab al muridi al muasir? Discours boobu noonu, ñan ñooy ñi ko yanu? Ñan ñooy ñi ko yanu ba indi ko fii? Danañ ko fekk muy ñaari catégorie ñoom it, muy xitaabu shuyukh, mooy li ma doon junj sànq, ñi nga xam ne dañoo tudd jóge ci, dafay jóge ci kilifa yi, xalifa général des mourides wala xalifa Darou Mouhty wala xalifa Sëñ Gaawaan wala xalifa Cheikh Ibra Fall wala kilifa koo xam ne autorité la ci yoon wi. Discours yooyu noonu ak ñi nga xam ne ay kilifa lañ, xëy na du ñu xalifa wala yoruñu baatub xalifa, waaye kilifa lañ koo xam ne bu ñu waxee mbooloo dinañ leen déglu. Ñooñu it gis nañ ci ñu ràññeeku ñoo xam ne enquête bi ñu ci defoon feeñal na ci ñoo xam ne ñi ëpp ci ñi murid yi di déglu lañ bokk. Ñooñu da nga ci fekk juróom lañ.
Parce que danaa ko leeral ci ma accès ci conférence kat yi li may tuddee 10 conférence kat yi nga xam ne ñoo jiitu fi ni nii ci ak ci jamono bi ñuy wax, maanaam ci enquête yi ñu defoon ñun. Dañoo defoon bi ñuy laaj ñi nga xam ne ci kilifa yi danañuy jël kàddu, ñi la gën a neex. Loolu murid lañ ko doon laaj, ñi ne ci mbedd mi ci ay xew ak yooyu. Dinaa ko leeral ci kanam. Ñan ñooy ñi nga xam ne ñoom la seeni wax gën a neex, ñoom nga ëpp looy diglu. Juróom feeñ na ci ñi nga xam ne ci suyux lañ bokk, ci sëriñ si moom, maanaam alxamsatul awail min fil xitaab fi xitaab bi suyux, mooy sëñ Muntaxa moom sëñ Bachir, tudd nañ ko ci, Sëriñ Moustapha Mbacke moom sëñ Salih, ak sëñ Mat Loom soxna Mbenn Gaabu, ak sëñ Moustapha Mbacke sëñ Abdul Xaadir, ak sëñ Cerno Mbacke Gelongal. Juróom ñi bokk nañ ci juróom yi nga ci ñi nga xam ne murid yi seeni wax saf na leen te ñu ci baree bari dañ leen di diglu di sàkkoo am seeni waxtaan. Loolu mooy kuréel bu njëkk bi, xitaabu suyux. Boo ñëwee ci xitaabul muhaadirin, muy ñiy def conférence ak ñiy gëstu, mooy boroom xam-xam yeeg yooyu. D'abord dañuy njëkk a def classification ci ñi nga xam ne ñooy conférence kat yi yoon wi. Waxoon naa leen sànq xeqab yi nga xam ne maanaam époque yi nga xam ne ci la séddalikoo. Bu ñëwee nag ci ñuy defi conférence, danañ leen fekk mu nekk ñetti génération. Al jilul awwal mi ngi dem dellu ci fatarab ñaari xilaafa yi ma waxoon sànq, xilaaf ak sëñ Moustapha ak bu sëñ Fallu. Loola bokk na ci ñi ci gënoon a ràññee ko muy El Hadj Modou Mamoun Niang ak sëñ Moustapha Lo moom sëñ Abdourahmane Lo. Ci jamono booba daan nañ farlu di def dem di xool ay kilifa yoo xam danañ jéem am ci ñoom ay laaj wala jéem am ñoom ci ñoom ay kàddu yoo xam danañ koy denc. Ku mel ne El Hadj Modou Mamoun Niang liggéey na ci lu am solo. D'ailleurs kàddu sëñ Cheikh Mbacke, gis naa xale yu bare bari ñoo xam ne xamuñu kàddu sëñ Cheikh. Man moom personnellement ak kàddoom ci waxtaan wu mu seqoon ak El Hadj Modou Mamoun Niang ci laa njëkk a déggee kàddoom. Yooyu da ci daan def lu baree bari, di toog ak ay kilifa di leen laaj ak di def ay waxtaan bu génnee ci bitim réew. Sëñ Moustapha Lo moom sëñ Abdourahmane Lo it liggéey na ci lu am solo, dàmbale ko ci jamonoy sëñ Fallou ak lu ko jiitu. Loolu ci al jilul awal, dama leen tudd à titre d'exemple rek pour misaal, waaye mën na ci am ñeneen ñoo xam ne ni xaw ma leen. Boo ñëwee ci deuxième génération muy al jilu thani, moom it fatara bi mu tollool, époque bi mu tollool mooy xilaaf ak sëñ Abdou Lahad ba ci xilaaf ak sëñ Abdul Qadir. Boobu ñi ci gënoon a ràññeeku surtout ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad, ndax xilaaf ak sëñ Abdul Qadir lu matul at la, moo tax daanaka da nga koy mën a dugal ci fatara boobu. Jamono booba ñi ci gënoon a siiw mooy sëñ Sambay, xam ngeen liggéey na ci lu am solo, ak sëñ Modou Xéeri Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate, ak si Abdoulaye Dieye, ak sëñ Saliou Sow, ak Bousra Samb. Mu ànd nag jamono booba phénomène boo xam ne xëy na xale yu bari xamuñu ko, waaye lu siiwoon la, mooy ñi ñuy tudde géewkat yi, addiskat yi nga xam ne ñaan ci mbedd yi di nax nit ñi ak di woote di leen di wax ci sëñ bi loo xam ne nii pour jëli poos li ci poos nit ñi la. Am na ci ku siiw ku ñaax bàyyi ginaar, koo xam ne nii moom danaan fexe ba dajale nit ñi rek, bu leen dajalee it bu bëggee liggéey jël seen xaalis day fexe ba tënk leen, nga xam ne kenn dootu demati, da leen tënk ci ay tapale, da leen wax ne danaa nen loo góor. Xam nga nen loo góor doomu aadama daa dañ kumpa ko ne moom danaan fa loolu kenn du ma ko nettali, kenn du dem. Su ko defee nag mu commencé tricher. Fas phénomène boobu lu yaatu woon la, ñoo xam ne ay géewkat ci mbedd mi di utiliser pëseefu murid yi ak seenu bëgg sëñ bi di nangu seenu xaalis. Loolu nag bi conférence kat yi nga xam ne seeni wax dafay gën a jëm ci xel ak jëm ci xam-xam bi mu commencé am doole, ci la phénomène boobu commencé disparaître. Mais loolu ci jamono Sëñ Abdou Lahad, jamono bi sëñ Sambay ñoom ak sëñ Modou Xeeri Jax di def waxtaan, fekkoon na phénomène boobu amoon. Léegi boo ñëwee ci d'ailleurs ci jamono boobu sax am na ci expérience boo xam ne ñu bari xamuñ ko. Amoon na fi ci jamono boobu kuréel bu ñu daan wax nadwa, comme nii mu amee tey kuréel yu bari yiy yëngu ci xam-xam, mu asatul wafa mi ngi daaru, Muqaddamatul Xidma, Xortul Ayni ak Rawdu Rayaahiin, kuréel yu bari ña nga Touba Darou Salaam noonu. Jamono bi may wax nii nga xam ne loolu moo gënoon si waxtaankat yi bareegutoon, demee addiskat yi ñoo ëppoon. Amoon na kuréel bu amoon ci Touba ñu daan ko wax ak nadwa. Benn kuréel la bu amoon ay doomi Touba, ay jàngkat. Amoon nañ benn journal bu daan tudd, bu tuddoon an Nahda, nga xam ne dinañ ko daan bind ak machine tàppe. Loolu ci année 92 95 diggante boobu lay tolloon. Ku mel sëñ Afe Ñang ca la bokkoon, sëñ Afe Guèye, Mourtada Mbodj, Fallou Seck, Fallou Si, Ndiogo Malick Samb, Masari Ndiaye, Dawda Fall. Sëñ Mbacke Abdourahmane ci jamono yee fekk na bokk na ci ñi tàmbali njëkk def ay conférence fii ci Touba, ndax jamono booba nga xam ne tasaaroogut nii defaloon na leen conférence ñoom ak ku ñuy wax Oustaz Talla Mbaye Yaram rahimahullah. Bu ñëwee ci troisième génération nga xam ne moo tàmbalee ci xilaaf ak sëñ Saliou nag ba bisu tey bii may waxee ak yéen, ndax bu ngeen xoolee ci sëñ Saliou ci la kuréel yu bari commencé juddu di yëngu ci xam-xam, ci la tamit wàllu conférence yi nii commencé tàmbali am ci juddu gi nga xam ne Rawdu Rayaahin judd na ko ba amoon ndigal sëñ Saliou commencé organiser ay plateau ci màggal gi ak di def ay conférence ci guddi màggal gi da ci daje ñuy bàyyi ko ci yeneen i tarixa. Donc ci xilaaf ak sëñ Saliou ci la renaissance bi am dëgg-dëgg. Foofu it.
Da nga ciy dugal bu dee jëmm yi ko représenté mooy ñiy def conférence ba fii may waxee rek, ñu si la ko dalee ci jamono boobu ba fi mu toll nii. Léegi nag ñooñu ñi nga xam ne ñooy def waxtaan ci yoonu murid, man personnellement bi may def gëstu bi recensé naa ci, toog di xalaat di tudd par kenn, recensé naa ci lu ma 100 nit yoo xam ne donte benn conférence la it mas nañ koo def. Nga xam ne mënoon naa leen toogal fii di leen tuddal diw mas naa def conférence barab sàngam ba muy 100 nit. Xam ngeen loolu bari na. Loolu mooy ñi ma ci jot a teewlu rek. Mu wuteeg nag loolu te ñi ma ci jot a teewlu lu tuuti la ci ñi nga xam ne ñoom laa ci xam. Nga xam loolu li ma bëgg ñu dégg ko ci mooy yoonu murid kon ñi fi xam-xam bari na ci, xam-xam lu fiy dund la, lu commencé tasaaroo la. Te loolu am na ay kuréel yoo xam ne def nañ ci ab liggéey boo xam ne dinañ ci ñëw ci kanam. Ci biir 100 yooyu nag dañoo defoon benn gëstu pour xam ñi nga xam ne dëgg-dëgg seen wax, seeni conférence, seeni exposé mu ëpp impact ci nit ñi, ñoo gën a saf nit ñi. Moom la ñuy tudd yëngu ci wàllu art di def, dañuy wax top 10. Ñi yëngu ci musique xam nañ ko, nga xam ne jamono bu ne dañuy xayma fukki musiciens yi nga xam ne ñoom la seeni cassette gën a jar, ñoom la seeni musique nit ñi di gën a déglu. Lu xaw a mën noonu la procédé pour xam fukki conférence kat yi nga xam ne ñoo jiitu wala ñoom la murid yi gën a safoo. Loolu it ab enquête la laajoon, ndax nee naa leen gëstu bi maa ngi ko tàmbali woon 2011 ci colloque bi nga xamee ne waa comité d'organisation bi defoon na ko, ci la woon inspiration bi tàmbali woon gëstu bi. Léegi damaa wutoon ay questionnaire, quatre questionnaires yoo xam ne damaa jëloon ay nit, jël ñeenti tom, ñeenti barab ci Touba yoo xam ne danañ koy fréquenter, nit ñi lañ fay daje bari na, li ñuy wax point stratégique. Ma yebal fa ay nit, jox leen ay istimaara, benn questionnaire boo xam ne 100 laaj laa ci def. Ne leen bu ngeen demee da ku ngeen dajal rek, nay góor, nay jigéen, nay mag, nay ndaw, na ngeen ko laaj ñiy waxtaan ci yoonu murid kan moo la ci gën a neex wala kan nga ci ëpp looy déglu. Bu nee la diw nga ne ko ku ci topp, bu nee la diw nga ne ko ci topp ba mat ba nga am ci 10 nit. Noonu laa ko defoon. Ma yebal kenn ci pencum Jumaay Tuubaa ji, xam ngeen ne foofu mooy fi ñëpp jëm si. Beneen bi point d'entrée Darou Mousty, booy dugg, boo jógee Darou Mousty dem Touba ci corniche bi foofu, ndax foofu mooy entrée ba ngay dem Mauritanie, ñi jóge Mauritanie di ñëw Touba Darou Mousty la ñuy génn si. Ak point d'entrée bu Daara Jolof nga xam ne ñiy jóge Linguère fa lañ ñëw, ak bu Dakar muy bu Ndaam, ak nag Guy Mbind nga xam ne fa la xalifa bi ne, ndax mbooloo dafay daje. Mu daan may ñeenti istimaar yooyu bi ma ko dajalee, ma daal def trier, ma daal trier xool ñi ci ñëw seen tur ëpp ñëw, ma daal di classé teg. Beneen procédé bi mooy ci ay xew laa dàkk bi yoon, xewi yoonu murid. Ma tànn nit ñeenti xew yi nga xam ne jàpp naa man sama xalaatu bopp ñoo gën a rëy ci xew yoonu murid, maanaam li ciy daje ci mbooloo kenn du ko daje ci yeneen xew. Ñeent lañ, muy màggalu Touba, màggalu Kazu Rajab, màggalu Darou Mouhty ak màggalu Darou Khoudoss. Ñeenti xew yooyu laa dàkk yebalaat ci ay nit. Bi yoon 200 laaj laa leen doon laaj loo questionnaire yi, parce que comme ci la mbooloo mi gën a bare, ne leen même laaj lay doon, ñan ñooy seeni waxtaankat yi leen gën a neex. Biñ noppee it ma daal di trier waat loolu. Beneen yoon bi muy troisième façon questionnaire bi mooy ay dëkk laa ciblé woon, dëkk yi nga xam ne y a une forte concentration mouride, murid yu bari daje nañ fa. Touba naturellement, Darou Mouhty, Diourbel ak Dakar, yooyu laa tànnoon. Bi yoon it ma laajaat ci 400 laaj, daal leen di dajale. Yooyu bi ma ko trier nag dama ko booleeg yeneen i critères yoo xam ne xëy na boroom xam-xam yi lay gën a soxal, di xool ci ñi nga xam ne damaa def dañuy wax analyse du discours. Ñi nga xam ne ñuy def waxtaan ci yoonu murid dañu doon doon analyser seen discours, di xool ñan ñoo ci répondre ci no critères yooyu, maayir yooyu. Bokk na ci jëmm ji ci boppam, nattuwaay bi mooy sa jëmm, kan mooy lan mooy ab identité am, huwiyatu shakhs ki koy def, mazharam, apparence am, ndax ku taaru la ba mel ne Sëriñ Abo wala ku ñaaw la, nafsiyam, psychologie am, ni muy xalaatee, tempérament am aussi muy misage, ak jaasibiya bi mu am, attractivité bi mu am diggam ak nit ñi, ndax moom ku saf nit ñi la yu demee noonu, ak niveau de popularité bi mu am, ak background général bi mu am, maanaam li mu bàyyi ci ginnaawam ak ay archive am, li nga xam ne def na ko ci ay waxtaan ak ay bind ak ay archive am, ak rigueur am ci wàllu rendez-vous. Buñ nee ko heure sangam am nga wax, am nga waxtaan sangam, ndax dana respecter heure bi, ndax dana ñëw heure pile, ndax ku mel noonu la. Ak it ni ko nit ñi nangoo na, nit ñi mooy kilifa yi ak talibe yi. Loolu ci jëmm ji la aju. Beneen bi mi ngi aj ci ni muy joxee waxtaan wi moom, mooy ndax xam-xame na ak yan niveau la wax li muy wax, neen ci yan niveau lay dem ak a ñëw, ak jumtukaay yi muy utiliser, ndax day utiliser bic ak kayit di nataal wala day utiliser ay jàpparoma xeet yu demee noonu. Naka noonu ndax ku sérieux la ci ni muy waxe, ak ku kàddu gi leer na, ak ku ñeme la ci li muy wax. Bokk na ci it ndax ku mën a gérer waxtoom la. Am sa jaxat toog nga di wax ñu ne ko am nga 40 minutes, 40 minutes yi asalaamaaleykum yi taw nuyoo beeg nuyoo bi yëpp dana ko ci dugal, kooku koy moom ku mën a gérer waxtoom. Loolu danañ ko seetlu ci waa ji buy waxtaan ni mu koy, ndax loolu dana ko sàmmanteel. Am na ci boo xam ne ci mawdu bi la li muy waxtaane, ndax mawdu yàgg na koo def, ndax waxtaane na lu baree bari. Xam nga ki nga xam ne ci mel ni mbir rek lay waxtaane bokkut ak ki nga xam ne day waxtaan ci mbir yu bari, kooku moo ko ëpp ay poñ.
Naka noonu ndax bànqaasu na li mu doon waxtaanee ak ban caractère la, ndax lu xam-xame la wala lu daanukat yi wax la wala lu yomb la loo xam ne ku tëb ku ne mën nga ko wax. Loolu ci nattuwaay yi la. Nattuwaay yenn yi mi ngi dellu ci public bi, ñi koy déglu ñan façon lañ, ay kilifa lañ, ay patron lañ, ay boroomi xaalis lañ, wala ay baadoola lañ, wala lan. Ndax ak it liñ koy sàkku ci moom, liñ koy def loo ndax bari na. Ki ñu koy def loo lu bari moo ëpp ay poñ ki nga xam ne si léeg-léeg bu ñu ko def loo balaa ñu ko deflaat kenn du xam kañ lay doon. Ak ki nga xam ne bu ñu ko def loo bi mu koy def ndax nit ñi ñi ngi ñëw, ndax nit ñi ñu ngi koy wuy si. Ki nga xam ne bu dee def waxtaan mbooloo mu bari ñëw teewlu si moo ëpp ay poñ ki nga xam ne bu ko doon def ay benn bennaat nit ñoo ñëw, ndax loolu day dellu ci popularité ci seen soxbiya. Ak nag média yi ndax jaral nañ ko déplacer, bu ñu nee sëñ Aziz mooy def waxtaan sàngam, ndax jaral na déplacer média yi wala jaral leen, loolu daf ciy feeñ. Ak munaasaba bi fi mu ko waxtu bi mu ko defee, ban xew la woon, xew yi ndax xew yu bari la wala wuute na, ak ban façon xew la, importance xew yi. Ki ko def ci màggalu Darou Mouhty mënut yem ak ku ko def ci benn conférence bu am si jaxat organisé woon ci benn quartier. Importance yi wuute na ndax barab yi ñu munaasaba yi ñoo wuute. Naka noonu barab bi ñu koy defee, defe ko ci jumaay Darou Mouhty mënut yem nga defe ko ci ab koñ ci mbeddum Darou Mouhty, defe ko Jumaay Tuubaa mënut yem nga defe ko buntu kër am sa Jaxate. Barab bi tamit aussi importance barab bi ak prestige bi daf ciy feeñ. Conférence kat bu la ëpp lu mu koy def ci barab yi ëpp solo daal di ëpp poñ ci ki nga xam ne ci conférence ci koñ yi rek la koy def. Naka noonu jaww bi fi mu bi mu koy defee, ndax jaww bi noonu nu mu bindoo moom it place bi mu koy defee climatisé nañ ko wala daa tàng wala ay wantaaye fa ne wala ay leefa, xeet yooyu da ciy joué. Naka noonu façon barab bi nuñ ko tabaxee, ndax ay jàng la wala ay sàkk wala ay tabax, yooyu yëpp dañ ko ciy seet. Donc loolu dafa ciy dellu ci nattuwaay yi mu doog yooyu laa boole woon nag yi nga xam ne questionnaire yi indi na ko. Ñooñii nag bi ma ko xoolee def nattuwaay yi, gis naa ne fukk dégagé wu nañ ci ñoo xam ne ci ñii ñu ko gisee ñooy fukk yi nga xam ne ñoo gën a saf murid yi moom ci seeni waxtaan, wala boog ñoom ñoo gën a dajale critères yi. Benn ñoom ñëpp dajale nañ critères yi, wala boog lu bari ci questionnaire yi bi may laaj ñi ci mbedd mi, bi may laaj ñi ci mbedd mi doon nañ indi seeni tur. Mooy ñaar ñoo ñëwandoo ci numéro 1, muy sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ak sëñ Samba Abdourahmane, ñoom ñoo nekk ci numéro 1. Dañoo ñëwandoo nag, te loolu it xam naa ne xëy na ñu ngi may signaler waxtu bari tut, moo tax bëggoon naa leeral lu war ñu ñëwandoo, ndax dafa am ñoom ñaar ku ne fu mu mënee moroomam. Critères yi ñu waxoon dañ cee bokk daje ba noppi am ku nekk fu mu mënee moroomam. Sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud mi ngi mën ne sëñ Samba ci gérer waxtu, Samba mën ko ci kàddu gu leer. Sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud boo nekk woon 40 minutes nga am, asalaamaaleykum ji muy nuyoo ak waaleykum salaam ji muy tàggoo dana dugg ci 40 minutes yi. Samba fi ne mën na koo yées tuuti. Li ko may nag mooy dafa am loo xam ne li ñuy wax vitesse de croisière, kii waxtaan bu ci xasee àgg dootu moomati waxtoom, bu sàgganul rek mi ngi commencé perdre, parce que foofu dafa am lu koy dikkal loo xam ne mooy tax dootu mën a gérer waxtu, muy istitradaat, ay parenthèse, parce que léegi mémoire bi dafay daal di xiir, maanaam bu doon dynamo buy daw day xiir ba nga xam ne lii teew ci kanamam ci lu aju ci li muy waxtaan day bari ba lépp da koy bëgg a bërxal, su ko defee rek muy ubbi ay parenthèse, parenthèse yooyu nag mooy jël ay waxtoom. Sëñ Cheikhouna néew na lu muy àgg ci vitesse de croisière boobu, fi ne boo xasee tàmbali wax rythme bi muy waxee mën na ko soutenir ba ni mu jeexale. Bu ngeen xoolee man may loo ko tàmbali damaa sedd, gis ngeen ko fa ne maa ngi fay wiccax saay loxo. Vitesse de croisière kii waxtaan daf fay àgg, bu xasee àgg foofu nag bu mënta gérer waxtu day commencer perdre, léegi dootu jëlati waxtoom. Sëñ Cheikhouna bokk na ci li mu mën a waxtaankat yu bari mooy toujours moom mooy jiital temps bi ñu ko jox, waaye temps bi du ko jiital. Sëñ Samb it moo ko man ci kàddu gu leer. Sëñ Cheikhouna ñaare buy wax bu dul lu koy jottalil kàddoom lu rëy haut-parleur wala ay micro ma nga fa, ñu ne ci sàppe si wala ñi ko jege ñooy gën a dégg. Sëñ Sam nag bu demee àgg ci vitesse de croisière mën na ñu baree bari di ko dégg, donc loolu daf ciy feeñ. Ñoom ñaar foofu la ñu wutee. Sëñ Sam Mbaye li muy jàmbaare jàmbaare bokk na ci fi ñu ko mënee mooy gérer waxtu, ndax sëñ Sam day àgg ci vitesse de croisière, su ko defee bu àggee foofu dafay bari ay parenthèses yoo xam day dema ne ba day perdre fil bi mu jëloon raisonnement. Da ngeen dégg léeg-léeg mu naan fu ma tolloonati wala fàttali ma laaj bi, loolu istradar yu bari moo koy waral. Deuxième position ki nga xam ne moo ñëw mooy sëñ Mbàkke Abdourahmane. Sëñ Mbàkke Abdourahmane jàmbaar la lool, ndax feeñ na ci laaj yi ñu laajoon ak yi ne kilifa dëgg la ci wàllu xam-xam. Sëñ Afia Ñang quatrième position, docteur Khadim Sylla cinquième, sëñ Fallou Boussa Tamba sixième, sëñ Bassirou Mbacke Abdoul Karim septième, sëñ Mamour Mbacke xam sa diine huitième, sëñ Khalil Mbacke moom sëñ Saaxab sa huitième, Gana Messere neuvième, Boussra Samb dixième. Fukk yi ci li ma feeñ moo dégagé wu ci ñi ne ñoom la murid di gën a safoo. Loolu nag ay sabab yu wuute la yoo xam ne waxtaan dootu may ma leeral ko. Li gën a mandargaal discours mu yoonu murid ci jamono bi mooy yàggaay bi. Yàggaay discours bi yàgg na ni yoon wi yàggee, waaye am na muruna mën a adapté wu jamono bu ne mën a adapté wu. Am na tuuti ak wuute tamit gu ci am, ñii dañuy wax jëm fii ci xam-xam, ñii waxe ci daanukat, ñii waxe ci adab, ñii waxe ci leneen.
Bokk na ca mooy isdiwajiya, mooy aatifiya am na ci, muy xam-xam ak ilmiya. Bokk na ci ak wuute ci ni ñuy tarxoo, ni ñuy proposé, ni ñuy waxtaanee, ni ñuy defee waxtaane. Bokk na ci li ko ràññale it mooy la markaziyatul masdar. Xam ngeen bu njëkk yoon wi genn kàddu rek moo daan jib, muy kàddu xalifa bi. Léegi discours bi ubbeeku bi am tax na conférence yi bari na fu ne, ña nga fay defi waxtaan. Ak riche am na riche tamit, bokk na ci la ko caractériser. Léegi nag kuréel yi nga xam ne discours yoonu murid bu agsee fii tey ñu bari di ko dégg, mu am ak ubbeeku, mu xam-xamee, mu yaatu, nit ñi commencé yow ñi ci joué ay rôle. Tànn gis naa ne juróomi kuréel yi joué nañ ci ay rôle yu rëy rëy. Bi ci njëkk mooy daayira Muqaddamatul Xidma bi yore jumaay Tuuba, ci conférence yi nga xam ne dana koy def ci màggal gi ak ci weeru koor yi. Moom xitaabam alxitaabul ibadi ak athaqafi ci la gën a jëm. Ñaareel mooy daayiratu Rawdu Rayaahin, nga xam ne ñoom seen plateau màggal yi ak conférence nocturne yi ñuy def ci màggal gi, moom it feeñ na ci, porté na discours bi ci biti, gën na ko ubbi. Mu assasul Wafaay bi xuquuqil iman bi nga xam ne moo nekk Darou Mouhty, te mën naa ne moom it ngëneelul tàmbali bu su set nga def ko diiru weeru koor gi, loolu moom ñoo ci jiitu ñi ci yëngu ñëpp. Donc ñoom it ci ñuy jouer rôle bu capital la ci discours yoonu murid génn ak gën a dem à l'international ak it gën a ubbeeku. Ñoom it seen discours bi am ci al wafa, al xitaabu diini ak al ilmi ak al fikri moo ci gën a feeñ. Naka noonu daayiratu Qurratul Ayni bi nekk jàkkay Sëriñ Souhaïbou, ñoom it ci seen conférence yi koor gi ak plateau yi ñuy def ci université du Magal, moom it ci yi ab indi contribution la ci wàllu discours yoonu murid ci bi jamono bii ñuy wax. Naka noonu daayira Hizbut Tarqiyyah moom it joué na ci rôle bu bari. D'ailleurs moom moo ñii ñëpp sax moo leen njëkk a juddu, waaye domaine am dafa yemoon ci version numérique ak wàllu traduction, ak moom dafa gënoon a assuré ci côté international, nga xam dafa doon gën a ciblé tuubeen yi. Juróomi kuréel yi gis nañ ne lu baree bari tey yoonu murid bu fa discours am àggee tey ñu dégg leen fi, joué nañ ci rôle bu rëy rëy, ndax li ko waral mooy approche ak démarche yi, façon bi ñu koy defee la. Léeg-léeg ñu boole ci ay traduction, waaye léeg-léeg ñu invité ci ñeneen ñoo xam duñu ay murid, nga xam ne ñaar daf cee feeñ, mooy li yoonu murid am ci ay boroomi xam-xam, sarwa ilmiya fikriya bi fi nekk, ak it ubbeeku gi nga xam ne yoonu ubbeeku na ko ci woo ñoo xam ne nii duñu ay murid, benn ñu doon ay bokk ci yeneen tarixa bu ñu bokk ci yeneen xarakat islamiyya, ñuy ñëw di contribuer. Loolu dafay jouer ab rôle ci benn jullit ñi. Loolu it bu mu as kuréel yi ma wax nii liggéey na ci liggéey bu am solo. Léegi nag meññeen mi nga xam ne discours boobu mënees na ko cee jële ci niveau ci sunu biir yoonu murid, feeñal na li ma wax sànq, mooy nahda fikriya ilmiya boo xam ne yoonu murid ñu bari dañ naan wax ne duñu ay jàngkat, fekk na murid yi dañ leen a yare ci foo toog sa kilifa toog amoo fa kàddu ak di diglu seen kilifa. Waaye lii feeñal na ne yoonu murid ay borom xam-xam a ngi fi. Naka noonu it mentalité yi évolué na bu baax a baax a baax a baax. Yu ay jamono am na ñoo xam ne dawuñ mësuñu xalaat ne waxtaan yi mel ni mënees na ko def jàkka. Dem nañ ba xam ne ndeke lii ci rôlu jàkka dëggantaan la. Mentalité yu évolué moo ko andi. Am na wax jamaahiri boo xam ne discours bi andi na ko. Nit ñi, population bi commencé nañoo yeewu di ittiwoo xam-xam ak di ittiwoo sëriñ bi. Naka noonu culture de documentation léegi di commencé, loo weesoo te nga bind ko ak di taalif, loolu commencé nañ ko ci bi discours yi commencé am de façon multimédia. Ku mel ne Sëriñ Abdou Aziz mi nga xam ne moo taxawal surtout Majalis, liggéey na ci lu am solo ci googu fànn, ci wàllu numérisation du patrimoine ak documentation. Bu dee ci bitim réew, yoonu murid discours bi lim andil biti yoonu murid ci bitim réew mooy joxaat na ko crédibilité ak zimaamul mubaadara, jël initiative. Xam ngeen ne colloque yi amoon Dakar ak forum yi daaw, yoonu murid moo ko njëkk a def. Ñeneen ñi ngeen gisaat ñu def yu mel ne yëpp dañ ko royee ci yoon yi. Kon zimaamul mubaadara dugaat na ci seen loxo, waaye joxaat leen misdaaxee ak nufuuzit, parce que ñu bari nga leen ciy roy. Waaye ittisaaxu ruqa, seenu yoon wi am na fu yaatuwaayam gën naa dolli ko waat, ñu bari xamewaat nañ ko ci ba ñu bari bari ñëw di découvrir yoon wi. Léegi nag kon luñ ciy séentoo te ci nag mooy tom boobu ci laay jeexale, lu baree bari naa ko tënk ci ñaar rek, mooy nag ñu jóge ci naz'a mahaliya dayiqa ila naz'a duwaliya. Yoonu murid jot na nag muy xalaate nag ne moom yëfi bitim réew la léegi, waaye dootul yëfi Sénégal kese, dootul yëfi Touba kese, parce que Sëñ Touba ni mu waxe mooy ñëpp la woo. Kon noonu lañu war a liggéeyee. Gis nga am na benn italien boo xam ne ci Trieste, Italie la, dafa bind benn gëstu, mémoire am la doon bind, ci ñaari tariqa la ko defoon, muy yoonu murid ak Tidiane. Dama faa fekk 2005 màggalu Touba, ñu nuyoo la maag moom, mu wan ma lim ci jotoon def. Fekk na ci fin année fin 90 la ko def. Mu wax lu am solo loo xam ne ni borom xam-xam murid yi moom ñu bari ràññee nañ ko, waaye li may bettoon kay mooy ndeke noonu sax ñoom it wala gëstukat yi sax yi dul ay murid sax ñi xam nañ caractère universel boobu nga xam ne yoon murid am na ko. Daf ne: Cheikh Ahmadou Bamba è il fondatore della confraternita senegalese di confessione islamica e di stampo sufi, cioè mistico, chiamata Murid, quindi una figura religiosa in primo luogo.
Ma al di là di questo fatto, al di là di questo dato, il fatto è che lui propone una visione costruita su un sistema di valori umanamente condividibili e adattabili, valori come il lavoro in due sensi, lo sforzo consentito per sé e lo sforzo consentito per altri. Poi la disciplina, l'aiuto mutuo, il radicamento identitario con l'apertura sull'altro. Perciò la sua dottrina può essere considerata come una sorta di copyright mondialmente condiviso. Come lui ha, in base a quella visione globale e al modello pratico che ha prodotto, è di certo una delle grandi icone del pensiero universale in questo XX secolo finiscente, nonché uno degli architetti accettati del futuro umano nel terzo millennio che sta per iniziare. Lu am solo ngi noonu. Ci gàttal daf ne Sëñ Tuubaa li mu indi, système de valeur yi mu indi, nga xam ne dafa basé ci ay valeurs yoo xam ne adduna bépp ko mën a séddoo, muy liggéey, liggéey ci ñaari sens, lii liggéey bi jëm ci yow muy kasbul maal, xam nga noonu la ko sëñ bi tudde kasbul xalaal, ak liggéey bi jëm ci keneen boo xam yow mën nga ko bañ njëriñoo muy xidma. Ñaar yooyu la tënk foofu. Mu ne ci basé gu mu basé foofu ak ci wàllu discipline muy ay teggin ak it jàppalante ci seen biir ak sax nag ci say reen yi cosaan ak te du tee nga ubbi ko ci ñeneen. Nee na loolu yëpp tax na maanaam doctrine bi mu andi mu valable fépp. Moo tax kon ñu mën a jàppe Sëñ Tuubaa kenn ci ñi nga xam ne ñooy njiital ñi indi wàllu xalaatu doomu aadama, pensée humaine ci pensée universelle ci adduna bi. Te it bokk na ci ñi nga xam ne ñooy ñiy liggéey avenir doomu aadama yi ëllëg insha allahu taala ci troisième millénaire bii ñu nekk. Loolu ñoom suñu assis ñiy xalaat ci yoonu murid bi xam nañ ko bu yàgg-yàgg, waaye le fait que ñun noonu yi xam loolu rek tax na ñu war a góorgóorlu gën a porter loolu, gën a fexe ba di waxe bu ñuy jëfati ñu bañ a jëf localement, waaye ñuy jëf de façon universelle di suuraale ñeneen ñi. Bokk na ci nag bu boobaa yoon wi dafa war a am ñu koy xalaatal, te ci proposition boobu ci laa bëgg a jeexal insha allahu taala. Yoonu murid daa war a am ñu koy xalaatal ñoo xam ne ci yoon wi la ñuy juddoo, seen liggéey du lul di xalaatal Sëriñ Cheikh Mat Lay nu muy fexe ba jël décision yoo xam ne, parce que Sëriñ Cheikh Mat Lay bu jëlee décision yoonu murid yëpp lay engagé. Kon décision bu ñor la war a doon boo xam ne ñi nga xam ne ñooy nekk ci wetam di ko wëral, wër ko di ko xalaatal ak di ko wax lii xew ci yoon yi, war nañuy xam lii xew ci adduna bi, yoonu murid war na leen a ñor. Lu mel noonu nag mën nañu taxawal kuréel boo xam ne hay'a istishariya lay doon, boo xam ne bànqaas yu bare cay ne, ay doomi yoon wi kese lay doon, ñu ñoo xam ne seeni taxasusaat day wuute, ñu di ko ci xalaatal. Bu ngeen xoolee yoonu murid am na ñeenti kuréel yu mu bokkal ne ci adduna bi yoo xam ne yoonu murid moo leen njëkk a juddu, moo leen ëpp doole, ndax moo leen ëpp, dafa am lu yoonu murid am lu ñu amul muy pas-pasu Pastef, te am na lu ñu réalisé ci wàllu ay infrastructure ak wàllu ci doomu aadama yi loo xam ne ñun dese nañ ci lu bari, muy al Ikhwanul Muslimin ya nekk Égypte ak Hezbollah bi nekk Liban ak Jamaat Abdullah Gulen bi nekk Turquie. Loolu ñun ñàkk a nose gu ñàkk a nose suñuy mbir moo ko waral. Bu ngeen xoolee lu mel ni président des États-Unis, décision bu ko jëlee président bi la ñuy wax ne moo ko jël, waaye fekk na boroomi xam-xam yu baree ca xalaat ba am na phrase boo xam ne ni buñ ko wëtënkalee wax ko phrase boobu donte maa reteli buñ ne ko demal bombardé ci Kaaba ak Makka gi dana ko def yi, ndax phrase boobu ci lépp lañ ko tënk. Ñoom suñu assis ñu jàng anglais bu ñu nee "Mr President, this is our vital national interest", loolu président Amérique bu ko ay conseillers wax dootu hésiter. Loolu boo demee du mel ne Iran la ñuy wax majlisu tashxis maslahati nizam, nga xam ne ñoom ñooy toog ay borom xam-xam ay kilifa ñooy toog di waxtaane intérêt yi Iran, lépp lu koy défendre ñu jël ñu xalaat ci jël ci ay décision ba kilifa yu mag yi muy président ba wala al mursidul a'la bu jëlee décision te muy engagé réew ma yëpp dana doon nekk décision bu ñor bu réfléchi. Yoonu murid jot na mu am lu mel noonu, xilaafa gi am hay'a istishariya boo xam ne ñoom ñoo koy xalaatal ci fànn yu demee noonu. Lépp loo xam ne ni yoon wi war na ci jël position, te yoon wi jot na muy jël position ci liy xew ci réew mi ak liy xew bitim réew. Loolu nag ñu ñor ñuy xam li xew ci bitim réew ak ci réew mi di ko topp. Li sëñ Bachir wax léegi dafa mel ne mooy li ma bëgg a wax nii, mooy ñi nga xam ne dañoo poser candidature di laaj réew mi, yoonu murid war naa mën a joxe am candidat boppam. La koy may muy candidat ni mu koy am mooy joxe naa ndigal man yoonu murid ne ku yoon kuy murid na nga woteel diw. La koy may nag mooy ñoo xam ne ñoo koy xalaatal, xam ñii laaj samp seen dënn ci digg géew bi, ñen ñoo ciy défendre intérêt l'islam ëllëg, ñen ñoo ciy défendre intérêt yoon wi, les intérêts supérieurs yoonu murid, ñen ñoo ko ci défendre, ñen la ci ñor, ñu xam leen. Loolu ñu ñor ñu xam liggéey yi politiciens yi li ñuy nasaka noo ci ñu koy xam da ciy baax, ñoo xam ne lu ñu xalaatal sëñ bi ba tënkal ko ci décision bu ci juddoo dina nekk insha allah décision bu am njëriñ. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne yoon wi war na koo jàng ci xitaabam bii nga xam ne tey kuréel yi ma wax ni liggéey na ci lu am solo ba mu agsi fi jamono nga xam ne adduna bi tey ñëpp dañuy déglu yoonu murid, fu ne discours kàddoom àgg na fa. Bu boobaa nag kon day aaje ñu ne sunu ñuy siyaaxe sunu xitaab ci façon boo xam dana dëppoo ak jamono, di jël décision yi nga xam ne dana servir al masalih al ulya lil muridiyya. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xam naa ne waxtu yi moo xaw a xat, waaye am na ay mbokk yoo xamante ne sax.
Amoon nañ ci ay taxaw seetlu yoo xam ne bëggoon nañ ko def, waaye nag li ñuy ragal mooy waxtu wi ci boppam mooy xaw a xat ba tax xaj na am na taxaw seetlu yoo xam ne du ci xaw a xaj. Kon xam naa ne bala ñuy jox Serigne Abdou Aziz Majalis kaddu gi, dañuy baamtuwaat rek feddliwaat ay kaddu cant yoo xamante ne danañ ko jagleel daayira sëti Sëñ Souhaïbou yi ci njiitul Sëriñ Abo Mbacke mi fi teew ak Sëriñ Amsatou Jaxate ak Ibrahima Amza mi ñu àndal ak daayira sëti Sëñ Masamba yi seen commission culturelle ci njiitul Sëriñ Saliou Mbacke moom Sëriñ Modou Faty Khary mi fi teew ak Sëriñ maam Sëriñ Fallou Mbacke, maam Fallou Sëriñ maam Fallou Mbacke moom Sëriñ Modou Faty Khary ak Sëriñ Mouhamadou Gaye. Ak ba tey tamit kàddu cant ci Sëriñ Jili Kebe, Sëriñ Mortada Kebe ak Sëriñ Xaadim Kebe. Ñoom tamit ñu nekk ñoo xamante ne ñu jàpp ci liggéey bi lañu yàgg a bokk ak ñun tamit jotaay yii nii. Xam naa ne ñu feddliwaat rek kàddu cant yoo xamante ne danañ ko jot li organe de presse yi, ndax bu ñu seetloo li nga xamante ne ñooy teewlu waxtaan wi fii ci jumaa ji, mën nañoo wax ne lim bu néew la ci ñi nga xamante ne ñoo ci jariñu. Te loolu bu amee ngir Yàlla, bu Yàlla ginnaaw Yàlla, organe de presse yi ñoo ci jàpp ba tax képp koo xamante ne bëgg nga ca jot nga jot ci. Tàmbulee ko ci Darou Mousty FM mi nga xamante ne bis bu nekk waxtaan wi en direct lañ koy def ba fii ñuy wax ak yéen, ñi ngi en direct fii ne nii, ak Soxna Faty FM moom tamit en direct la def waxtaan wi, Lamp FM, Lamp Fall FM ak Diso FM ak RTS Touba Mbacké, RFM bu Touba ak Zik FM bu Touba ba tey, ak Jant bi FM ak Sud FM ak Walfadjri ak Al Azhar Touba FM, Bawal FM. Rajo yooyu yëpp nekk rajo yoo xamante ne ñuy jàpp ci waxtaan wi lan. Sud FM moom tamit ci la bokk, mën koo tasaare ba mbokk jullit yëpp mën cee jot. Naka noonu tamit ñi nga xamante ne ñooy jàppale ci wàllu internet bi tamit, bu leen fàtte benn yoon, ndax waa bitim réew ñoom ñëpp ci internet bi lañuy jaare ba mën a ànd ak ñun ci jataay yii nii. Te bu ñu seetloo lim bi nga xamante ne ñooy ànd ak ñoom foofu, lim bu takko takku la. Tàmbulee ko ci Al Azhar Touba.com ak Touba info.com ak Murid TV ak Bawal Média, Al Wafa Daaru, site internet yooyu yëpp nekk site internet yoo xamante ne encore dañuy jàllale waxtaan wi. Ba tey tamit bu dee ci wàllu télévision yi, Touba TV ak télévision Lamp Fall ak Al Mouridiya, yooyu yëpp nekk ay organe de presse yoo xamante ne ñi ngi jàpp ci waxtaan yi. Kon ñuy ñaan suñu Borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamante ne moo am fay, mu fay leen gën jaa kawe fay. Kon dañuy jox kàddu gi rek Serigne Abdou Aziz Madialis ci tomb bu am solo bi nga xamante ne incha allah moom la ñu fas yéene baaxee. Xam naa ne bu fekkente ne waxtu wi may nañu ko rek, du ñàkk ñu jox kenn ci mbokk yi nga xamante ñoo fi teew, su ko defee mu am taxaw seetlu boo xam ne dana ko def ci lii nga xamante ne moom la Serigne Amsatou Jaxate doon waxtaane ak li Serigne Abdou Aziz di waxtaane incha allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu di ziyaar mbokk yi di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kii kilifa jataay bi te muy Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Xuddoos, di ko ziyaar, di ko nuyu, di ko ñaan mu jàllale ziyaar yooyu ak nuyoo yooyu ki nga xam ni mooy kilifa dëkk bi te muy sëñ Cheikh Khady, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mu yàgg jiite njaboot gi, ba lépp loo xam ne naan na ko ci yoonu maamam maam Thierno ak Serigne Touba, suñu boroom defal ko ci tawféex. Ñi ngi nuyu di ziyaar ñi nga xam ne ñoo taxawal ndaje mu mel nii te muy muassasatul Wafa, di leen sant bu baax ci lu mel nii, di ñaan suñu borom mu may leen tawféex ñu mën koo def ay at yu bari te suñu borom yokk ko, may ñu tal ak mën ba at yi ñu ñëw buñ ñëwee mu weesu fii incha allah. Kon xam naa duñu mën a guddal ci waxtaan wi ndax mel na ne li ëpp solo Sëriñ Amsatu wax na ko, ndax thème biñ ko dénkoon, macha allah, ni mu ko tëralee kawe na njort, te muy le discours mouride contemporain, muy nan la murid yi di waxee di jàllale message yu Serigne Touba ak message yu islam. Serigne Amsa def na ci jàngat boo xam ni Bu fekkee teewlu ngeen ko, dugg na ci yoo xam ni sax mel na ni ci ay wàllu technique sax lay xaw a doon, ndax daf mel na ni def na ci ay enquête de terrain ba wane ni dëgg-dëgg nii la discours bi tëddee ci taarix ba jamono ji ñu toll, ba génne ci ay yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko ci sant bu baax. Xam nañ ni waxtu wee xaw a xat, waaye ñàkkul bu amoon temps bu gën a gudd sax dina ko leeral mu gën a yaataloon. Waaye lim ci indi rek déjà mel na ni doy na, nga xam ne ñun li ñu ci dolli ñàkkul sax du bari, ndax waxtu wi xat na léegi dog jot, te mu mel ni sëñ Amsa bokk na ci li mu wax critère ngir bokk ci top 10 ni mu ko waxee mooy 10 waxtaankat yi gën a xereñ ci yoon wi, te ñun ñu bëgg a bokk ci waxtaankat yooyu mooy fexe ba gérer temps. Kon dañuy fexe daal ba am naa 10 minute ak 5 wala 20 yi ñu ci am, ñu fexe ba gérer temps bi ba li ci xaj ñu dugal ko ci. Sëñ Amsa leeral na bu baax discours bi ni muy indee, ni muy doxee ci yoon wi, ba wone li mu ñu jural ci yoon wi ci wàllu jëm kanam ci anam yu am solo yoo xam ne murid yi suñu borom dafa na leen tawféex ci barke Serigne Touba, yóbbu nañ message bi foo xam ni sori na, ndax fi mu ne ni àdduna bi foo dem di nga fa fekk ay taalibe Serigne Touba yoo xam ni ñu ngi jàngale di xamle loo xam ni ci téere Serigne Touba lay jóge ak ci waa kër Serigne Touba. Kon loolu sëñ am sa wone na discours boobu ni mu amee njariñ ak ni ko murid di jëmalee kanam. Kon mu mel ni ñun liñ ciy dolli rek mooy ndax buñ ne ay jéego ñàkkul tam mu am ay yu xaw a des yoo xam ni warees na koo bàyyi xel ngir loolu gën a jëm kanam, ndax àdduna suñ borom da ko bind ci anam goo xam ni luñ fi def rek ñàkkul warees na cee mën a dolli ay jéego yoo xam ne da koy gën a jëmale kanam. Kon moom bu waxee maanaam jéego yi, ñun ñu wax tuuti rek ci jafe-jafe yi nga xam ne ñàkkul léeg-léeg dina am ci discours boobu, te muy loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ba bu fekkee def nañ 10 dinañ déwén wala boog bu ñu suñu borom bàyyi dañ mën a def 100 wala 1000 te mu dëppook ni ko sëriñ bi bëggee. Kon xam naa li ñuy tàmbalee foofu mooy fàttali, waxoon na ko sax waaye gën koo leeral lan mooy discours. Discours daanaka rek mooy message, mooy risaala. Te loolu bu ñu ñëwee ci yoonu murit nga xam ne du lenn dul yeesal yoonu yonente alayhi salaatu wasalaam bi sëriñ bi doon def. Nga xam ni Sëriñ Touba ay mbindam ak i waxam ak i jëfam lépp dafa jëm ci dundalaat li nga xam ne mooy ponk lislaam yi, nga xam ne li nga xam ne moom moo ŋànk lislaam mooy iman, islam, ihsaan. Ñetti fànn yooyu sëriñ bi da ko jëmale ci kanam ci discours boobu. Kon discours bi ñuy wax ni ci Sëriñ Touba la tàmbalee ci ay mbindam ak i waxam ak i jëfam. Kon loolu lu leer la. Loolu nag mu donnee ko ci Rasulullah bi nga xam ne mooy wasilaam, ndax discours bu ñu naan discours murid, discours islamique moom mooy discours murid, ndax Serigne Touba da doon yeesal yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay waxam. Kon li yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax saaba yi, doon ko wax mbindeef yépp yi ko Yàlla yónni woon, kon Serigne Touba dafa ñëw ngir yeesal ko ci anam goo xam ne nag dëppoo naag yu baree bari. Kon discours lu yàgg la loo xam ni dëgg-dëgg islam sax mënta am te loolu amul, ndax faaw tabliix googu ñuy wax muy jottali gi ci discours lay jaar. Kon njariñul discours day wane rek njariñul waxtaan la. Loolu nag mooy rek aaya bi nga xam ne damaa jàpp ne dafa tënk lu baree bari ci ni discours war a mel ci message. Ndax boo jëlee fi suñu war a wax ne kama arsalna fiikum, kon suñu borom bi muy wax ne ni ma yónnee mu jëm ci yéen rasulan minkum, loolu it ñu dégg ci ni dafa mel ni suñu borom buy yónnee ay nit ngir ñu jottali message am muy discours bi, day tànn koo xam ne day bokk ci kuréel boobu. Kon loolu lañ ciy déggee mooy ñiy def discours bi li gën mooy ñu bokk ci kuréel bi ñuy jox discours bi. Kon loolu lu am solo la ci ñu xam ko. Yatloo alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuxlimukum alkitaaba wal xikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Loolu nag ngir lan? Ndax discours dafa mel ni bi ko suñu borom di wax ci alxuraan dafa am lu ko tax a jóg. Kon muy objectif, loolu dafa baax ci ñu fàttali ko, ndax bu sañ am sa leeralee yi fi jaar yépp ak niñ koy defee, dañuy war a fàttali ko ñooñu wax yooyu ñuy wax ak taxawaay yooyu ñuy taxaw lan moo tax, ndax dañuy wax ak nit ñi rek maanaam ci neen, wala boog ñu am na lu ñu am yéene, am na xasd boo xam ni ay maxaasid yoo xam ni ay objectif moo tax ñuy wax ak nit ñi. Kon loolu day mat a fàttali, ndax ci maxaasid yooyu bu ñu ko identifier, bu ñu ko xamee, ci la ñuy xam ndax discours bi rôle bi mu waroon a jouer mi ngi koy jouer wala déet, ndax liñ ca bëggoon ñi ngi koy am wala déet. Bu fekkee am na luñ ci am ñu xam ko, ndax objectif yi dañuy seet ni am na luñ ci jot a am. Bu fekkee nit am na lu ci des it, ci la ñuy xam ndax discours boobu dañ koo war a xoolaat Ngir gën a mën a am la ñu bëgg. Kon discours wasiila la boo xam ni dafa am ay maxaasid yu ko tax a jóg. Kon loolu day baax ci ñu fàttali lan mooy discours ak lan moo ko tax a jóg. Kon ni ko Alxuraan waxee, yatloo aleykum ayatina wa yuzakkikum. Kon dafa mel ni bi yonent alayhi salaatu wasalaam ñëwee ak yonent yi ko jiitu, li taxoon ñuy wax ak nit ñi, di def discours, di jox, di def message, risaala, mooy ñuy wax nit ñi li suñu borom wax, mooy di leen di jéem di leen seen kàddu yatloo, di leen wax li suñu borom wax. Loolu nag ngir lan? Ngir yuzakki wa yuzakkikum, ngir maanaam setal doomu aadama yi, ngir maanaam gën leen a soril ay safaan, gën leen a jegeel lu baax. Kon dafa mel ni discours bi li ko tax a jóg mooy defar doomu aadama. Kon noonu laa ko mën a tënkee, defar doomu aadama. Kon discours bi, bu fekkee ni discours bi ñuy wax ci yoonu murid wala ci lislaam, saa yu yëkkatikoo mi ngi gën a soril nit ñi safaan, gën leen a jegeel lu baax, kon ñu xam ne discours boobu la ko tax a jóg ma nga ca. Waaye bu fekkee nag am na lu desit ci ni nit ñi doxalee, bu fekkee dañoo seetlu ne discours bi day gën di yokk en quantité duñ koy waxee, waaye taxul doxalin yeeg maanaam jëfiin yi gën a sori lu bon jëm ci lu baax, kon foofu dañoo war a taxaw seetlu ndax discours bi niñ ko tëralee dëppoo naag li ko taxoon a jóg. Kon loolu benn seet taxaw seetlu bu ndaw la ci diggante boobu, xam naa loo fi guddal. Ci wàllu communication, ndax bu ñu waxee ci wàllu islam, ndax bu ñuy wax message wala discours, wàllu communication la ñuy wax. Te àdduna bi fi ñu toll nii am na ay xeeti xam-xam yoo xam ne looloo ko tax a jóg, ñoo xam ne dañuy def ay at ngir jàng ni ñuy waxee ak nit, fan ngay jaar doomu aadama ci wàllu psychologie ak yu baree bari ci wàllu média. Kon loolu mënuñu wax discours te waxuñu ci xam-xam yooyu niñ ko tëralee. Am naa fi jàng ko jotaay bi duñ ci mën a xóotal, waaye rek mën nañoo seetlu lu mat ñeent wala juróomi mbir yoo xam ne saa yoo waxee discours day am. Juróomi mbir yooyu, bi ci jiitu mooy li ñuy wax les composantes du discours, mooy discours lan moo nekk ci biir. Li nekk ci biir dafa mel ni am na ñett yu am solo. Benn bi mooy kiy joxe discours bi, mooy l'émetteur du discours, ndax bu fekkee am na lu ñuy joxe, am na ku koy joxe, kan mooy joxe discours bi? Kooku war nañoo seetlu kan la war a doon ak nan la war a mel ngir joxe discours bi. Ñaareel bi, bu ñu nee émetteur, kiy joxe discours bi, discours bi ci boppam, message bi, risaala bi, nan la bindoo, ndax forme bi mu jël dëppoo na ak yu baree bare. Kon ki koy joxe ak li ñuy joxe. Ñetteel bi mooy ki ñu koy jox, muy récepteur bi wala cible bi. Kon dafa mel ni ñett yooyu dafa am solo ci bu ñu ñëwee ci wàllu xam-xam, ci wàllu communication, ñu xam ñiy joxe discours bi, message bi, ñan la ak lan la ñu war a àndal, ndax ñëpp war a wax wala am na ñu war a wax, ñi war a wax lan lañu war a laltaayoo ngir mën a wax. Loolu war na seen koo seet nan la ñuy waxee message bi, nu ñu koy jàllalee, loolu war nañ koo xool. Leneen tam mooy ñi ñu koy jox, ndax it nañ daan joxe message ci nitu jamonoy Mbàkke Kajoor ak nitu jamonoy Njaaréem ak nitu 2013 ci mondialisation, ñàkkul dina am wuute, ndax ku ci nekk ak nañ koy joxe message bi, nañuy waxee ak waa Sénégal ak nañuy waxee waa France ak waa Amérique, ndax benn la war a doon. Loolu it lu ñu war a xoolaat. Kon daal ñett yooyu gis naa ni lu am solo la. Te bu ñuy seetlu, dafa mel ni sax yenn jafe-jafe yi am ci discours murid, da ngay xool ne ci fànn yooyu bu ci nekk dina ci am léeg-léeg ay jafe-jafe ci diggante yooyu, donte dina am ay jéego ni ko sëriñ Amsa leerale yu am solo ci diggante yooyu, waaye nag dina am léeg-léeg ay jafe-jafe yoo xam ne ñàkkul warees na ko xoolaat. Kon discours li ci jiitu mooy composante, mooy ñett yooyu ma wax. Waaye am na tam leneen lu am solo, mooy ni ma ko waxee, objectif généraux ak spécifique, mooy ñiy wax it balaa ñuy xam kiy wax ak li mu war a wax ak ñan la koy wax, ñu bàyyi xel ci lan jan jublu lañu am ci li muy wax. Mooy li ma doon wax sànq ci Alxuraan, mooy kon ndax am na ñoo xam ne dañuy ndax discours du discours religieux rek, du discours mouride, dafa am discours politique, am discours économique ak yeneen ak yeneen. Kon ci diggante yooyu ku ci nekk am nga lu tax ngay wax. Ñiy wax ci wàllu politique am nañ ay objectif politique ngir am nit ñi ñàkkul ñu jàppaleen ak yu baree bari ngir yore nguur gi ak yu ni demee. Discours économique tamit ñu koy def mooy ñàkkul publicité yi ngeen di gis ak yu baree bari yi am ci média yi, dafa am un discours bu ñuy dawal boo xam ni ngir seen koom gën a yokk. Kon discours économique ñun nag kon dafa am bu ñuy wax discours mouride wala discours religieux, kon ñun mel na ni du ngir politique au sens maanaam jot nguur gi noonu rek, wala boog bu ñu koy joti ci leneen a tax ñuy wax, du it ngir koom rek, waaye dafa am lu tax ñuy discours, mooy ngir gën a jegeel nit ñi suñu borom, gën leen a soril safaan, mooy li fi indoon Serigne Touba te mooy islam. Kon dafa mel ni dafay laajit ñu bàyyi xel ci objectif yooyu. Beneen aspect bi bu am solo mooy modalité ak contexte, mooy discours tamit day tenir compte, day bàyyi xel ci jamono ji ak ci jataay bi, ci biiha bi nga xam ne ci lañ koy defee. Ndax Nit dina wax lu am solo, waaye fam ko waxee la ko waruloon noo waxee, wala nam ko waxee ca barab ba dëppoowul ak la barab ba laaj. Kon discours dafa laaj contexte, dañ koy contextualiser. Doo jël, doo ñëw rek na ngay waxee biir Touba wala ci màggal Touba, du noonu ñàkkul ngay waxee boo demee France wala boo demee Amérique, wala booy wax ci média, booy wax ci baas boo xam ne wala tànt boo xam ne ay murit rek a fa nekk, bokkul ak booy waxee ñàkkul ci télé boo xam ni ñu dul murit ak ñëpp dañ koy seetaan. Loolu nag di lu gën a jafe ci jamono ji nga xam ni amatul lu ñuy wax cloisonnement, mooy fii nekk ni ñi ngi nekk Daaru Muxti ci ay biir taalibe di wax, waaye ni ñu koy waxee ni la ko ñeneen ñoo xam ni bàyyi leen xel di ko déggee. Kon daal ci gàttal, aspect yi jàpp naa ni mat naa bàyyi xel, te bu ci nekk ñàkkul rek waxtu yi fa xat ma wax li nga xam ne gis naa ni am na ci ay jafe-jafe. Bu dee émetteur, mooy dama ne discours faaw mu am ñu koy wax. Ñu koy wax, macha Allah, sëñ am sa leeral na yoon wi li ko dalee ci sëriñ bi, xalifaam yu tedd yi, na leen Yàlla leen Yàlla fayal, ak kilifa yu baax yi, ni ñuy fexee ba di jàllale message sëñ Touba, muy ay loolu ba tax ba yoon wi am ay jéego yu am solo. Waaye it ñàkkul léeg-léeg nga gis ay jafe-jafe yoo xam ni li koy waral bokk na ci ñiy wax, ndax ñooñu ñoo war a wax, ndax loolu it lu ñuy léeg-léeg nga ci am taxaw seetlu wala xalaat, ndax ñiy wax ci turu yoon wi bari na, muy de caractère officiel wala officieux ni mu ko waxee. Waaye léeg-léeg dina am ñuy wax ñoo xam ni dañuy am jafe-jafe ci cible bi, xam ndax lii mooy lu officiel ci yoon bi wala nit ki li muy wax waxi boppam la. Kon loolu dafa am jafe-jafe, rawatina nag bu fekkee ñun ñii di wax dañoo bokk ci sëriñ bi. Ndax joxe na exemple bu am solo, ku mel ni man fi mu ne ni ba may wax, li may wax engagé wul Sëriñ Cheikh Mati Lay, engagé wul yoonu murid. Waaye bu fekkee damaa nekk sëtu sëriñ Touba di wax loo xam ne dama koy wax ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ci yoon, ñoom dañuy jàpp ni dañ naan sëtu Sëriñ Touba ñoo ko wax, kon waaw yoon murid ñoo ko wax. Kon problème de légitimité ak ñu identifier ñi war a wax ci yoon wi posé wu na ci yoon wi, ndax léeg-léeg bëri na message yooyu am ci biir média yi, ci internet beeg yu bëree bëri. Léeg-léeg yow mi gëstu xam tuuti li Serigne Touba doon wax ak li mu yaree waa këram, da ngay xam ne lii léeg-léeg day wuuteeg li Serigne Touba waxoon. Waaye nag da ngay am jafe-jafe ci leeral ne kat kii kat ci turu boppam la waxee. Kon daal am na jafe-jafe ci ñu identifier problème de légitimité ci diggante boobu. Leneen li am foofu tamit mooy dafa am, wax na ko léegi, li ma man ni ma ko tuddee mooy multiplicité d'émetteurs, mooy yoon wi ñiy wax ci turu yoon wi léeg-léeg dafa day yaatu, day yaatu. Yaatu boobu nag da nga ci gis seetlu lenn, mooy ñiy wax léeg-léeg du ñu bokk formation, du ñu bokk ay gisin, du ñu bokk ay yëg-yëg. Loolu man lu ma seetlu mooy ci am na sax benn article bu ma ci mësoon bind, tuddee ko le discours mouride entre rationaliste et daanukat. Dama ci doon jéem a gëstu li ñu tuddee daanukat ci yoon wi ak ñi nga xam ne ñoom bo jàppuñu seen bopp ak ay daanukat. Débat boobu nan lañ ko war a déggee? Loolu li nga ciy déggee mooy am na ci biir ni mu amee ci kuréel yépp ci àdduna bi, ci biir yoon wi ay sensibilité yu wuute, ndax am na ñoo xam ne ñoom ni ñu gisee sëriñ bi dañuy gën a fës ci wàllu baatin bi ak wàllu kiraama ak yu baree bare, ak ñeneen ñoo xam ne nag ñoom dañuy gis ni Sëriñ Touba ci wàllu xam-xam lañ koy gën a seet. Ñàkkul Rawdu Rayaahiin yi nga xam ci lañ bokk, ñoom fànn boobu la ñuy liggéey, nga xam ne ñoom li ñuy wax ci Sëriñ Touba dañ koy tënk ci alxuraan ak sunna ni ñu koy waxee. Waaye nag mu am problème, ndax Serigne Touba dafa mel ni Serigne Touba nekkul benn jëmm joo xam ne dafa féetewoo noonu ci charia rek, dafa am aqiqa Serigne Touba, mooy dafa am ay bayit yoo ay abyaat yoo xam ni yamul rek ci ñun ni ñu déggee mooy ci lu yomb sunna ak yooyu, waaye Serigne day am wax ay may yoo xam ni yu jéggi dayoo yoo xam ne suñu rom na ko koy wax. Kon mu mel ni kon am nañ léeg-léeg problème ci ñii dañuy xaw a fésal ba mu ëpp wàllu maanaam zaahiru sëñ bi, noonu laa ko mën a tuddee, nga xam ne charia beeg ak yi nga xam ni xel mën na koo nangu. Ñeneen ñi tam di fésal ba mu ëpp li nga xam ni dafa jéggi xel. Loolu nag indi ay jafe-jafe. Xam naa du ma ko mën a xóotal, lu xaw a xóot la ci ñu analyser lu ci nekk nan lañ ci war a defee ak nan lañ ci war a doxee, waaye damay junj rek comme que waxtu yi dafa xaw a xat. Kon daal ci gàttal bëri na ñuy wax ci yoon ñoo xam ne bokkuñu formation. Loolu nag di poser problème ndax yoon wi waruñoo tam gën a bàyyi xel am benn système d'éducation ci yoon wi boo xam ni murid yi dañuy bokk nu ñu leen di yaree, bokk nu ñu leen di jàngal. Ndax dafa mel ni ku mel ni man nga xam ne ñàkkul ci école tubaab laa gën a féete, ni may waxee ak ni may présenter sëñ bi du bokk ak sëñ Xaadim mi nga xam ne ñàkkul xel comme la génnee nga xam ne ci lañ ko yar. Léegi loolu li ci xaw a nekk danger mooy bu yàggee day am mouridisme yu bari, day am mouridisme yu bari, ku ci nekk ak sa murid. Parce que am na sax ñu koy tàmbalee ku ci nekk ak sa sëñ Touba. Loolu nag am na fu ñu ko mën a comprendre, ndax yëg-yëg yi mën naa bañ a bokk, ndax boo xoolee ñu seex yi sëñ Touba yar sax ku ci nekk am na loo gën a fesee. Message bi léeg-léeg day am ay jafe-jafe. Lu tax moom ay jafe-jafe mooy jamono ñi ju nekk nii dafa nekk jamono joo xam ne dafa tijjeeku, lu ñuy wax un monde ouvert. Léegi Taalibe yi, jullit ñi nekkatuñu ci benn ruq boo xam ne la nga leen di wax rek la ñuy dégg. Dañoo nekk ci foo xam ne na nga leen di joxe discours la leen ñeneen di joxe discours. Da ngay joxe discours yow ci Sëñ Touba, franc-maçon yi defar seeni film, ñoom it joxe discours. Ñay politique def seen discours, ña nekk ca showbiz di wàllu musique ak wàllu fecc def seen. Nga xam ne kon yow murid bi nga xam ne yow da ngaa bëgg mu xam Sëñ Touba, nekk ci yoon, na ngay waxee ak moom, léeg-léeg sax keneen kii nga xam ne sa noon la mooy ëpp doole ci moom, ndax média moo demee noonu. Kon problème bi mooy message bi, discours bi léeg-léeg dafa am lu koy parasité, li ñuy wax parasitage. Léeg-léeg da ngay jàpp rajo mu am ay yoo xam ne day tax ba doo dégg wax ci bu baax. Fi mu ne nii murid yu bari, rawatina murid yu ndaw yi, message bi léeg-léeg du agsi ci ñoom na mu war a agsee, ndax am na ñu koy parasité. Léeg-léeg sax ci biir yoon wi lay jógee, da ngay wax loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko wax muy lu leer nañ, am kenn koo xam ne day jóge fële bokk ci mbir yi dugal ci loo xam ne dana xajamal la nga bëggoon a jox nit ki. Kon am na problème de parasitage boo xam ne day jóge ci biir yoon wi, di jóge ci bitti yoon wi, ndax monde bi ñu nekk nii kenn mënatu la tere nit ñi dem internet, kenn mënatu la tere nit ñi seetaan ay télé. Waaye boo seetloo message yi jàll ci télé yooyu te dëkk ak nit ñi, ndax message yooyu dañuy dëkk ak nit ñi, léeg-léeg day ëpp doole ba dëgg-dëgg sax da ngay gis ñoo xam dañuy bokk ci yoon waaye ci seen doxalin da ngay laaj sax ñii lan, maanaam ban mandarga mooy wane ni ci yoonu murid lañ bokk. Kon ma yam foofu ci message bi. Léegi mu des récepteur bi. Récepteur bi mooy ki ñuy jox message bi, ki ñuy jox discours bi. Kooku léeg-léeg dafa am ay jafe-jafe, ndax li ma ko waxee sànq, àdduna dafa soppiku léegi, nitu léegi yi bokk ñook nit ñu njëkk ña, te loolu dafa am yu ko sabab, rawatina li ñuy wax mondialisation. Nga xam ne léegi ñu bari bari na léegi ci murit yi ñoo xam ne jaaruñu ci daara ja, tarbiya wuñ leen, xamaluñ leen lañ leen war a xamal ci murit. Dañoo judd dugg ci école wala bokk am fu ñu jaar soog dugg ci murit gi. Ñooñu nañuy xalaatee ak nañuy gisee, léeg-léeg ñiy wax ak ñoom du ñu bàyyi xel ñooñu ni ñuy xalaatee. Loolu nag day indi ay jafe-jafe, ndax bu fekkee ki ngay waxal ndab la ngay sol, bàyyi woo xel yow la nga cay sol ba mu dëppook ndab li, léeg-léeg dina am jafe-jafe. Kon foofu am na beneen problème. Kon ma jeexal ci diggante boobu, ndax sëñ koso ngi may kii te bëgg naa bokk ci ñi sëñ am sa di wax ñuy gérer temps bi. Kon fi ñuy jeexalee rek mooy kon ñàkkul ay saafara yoo xam ni wax na ko sax, waaye dina ci mën a indi ay lu am solo. Mooy kon daal bokk na ci li ñu war a def mooy ndaje yu mel nii, waaye gën koo yaatal ci ay xeetu séminaire, ndax yu mel nii diggante bu gàtt bi rek da nga ciy junj, waaye dëgg-dëgg doo mën a dugg ci biir, ndax li ay expertise lay laaj, ay ñoo xam ne ci yoon wi lañ bokk, ñu yar leen ñu xam yoon wi, ñoo xam ne ay expert en communication lañ, ay journalistes ak yu bëree bëri. Da nga xam dañ leen di dajale ay chercheurs ñu xalaat ci lu mel nii, nga xam ne séminaire la war a doon boo xam ni 3 fan 4 ñu jël leen en charge, nga xam ne ciy génne benn tënk téere boo xam ni day yi ma ñu fi jund yi yëpp ñoom ñoo ñu koy gën a sax xóotal. Bu loolu amee nag warul la yem rek ci ay téere, ndax it yoon wi da ngay seetlu ne léeg-léeg xalaat yi dina bari, ndaje yi dina bari, waaye ñaare day am problème ci ñu jëmmal ko. Mooy dafa mel ni kan dafa commencé am ay catégorie ñoo xam dañuy toog di xalaat, ak léeg-léeg du am lëkkaloo bi war ci ñiy xalaat ak ñiy jëfe. Kon loolu lu ñu war a seet nuñ ko saafaraa la. Loolu jàpp naa ne lu am solo la. Foofu tamit leneen li bàyyi mat a bàyyi xel mooy mënoo wax discours te waxoo média. Fi mu toll nii mënoo wax discours te waxoo média. Kon jot na ci yoon wi ñu am li ñuy wax politique de média bu leer ak de communication, ndax fi mu ne nii macha Allah média murid yi ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen delloo njukkal ci anam yu bare bare. Waaye da ngay gis ni ba léegi am nañ ay jafe-jafe ci ni ñu war a jàllalee discours bi. Day am ay problème. Problème yi mooy léeg-léeg ay moyens duñ ko am. Mooy média yu bari par moyen propre la ñuy doxee, waaye gisoo benn budget bu leer ci yoon wi boo xam ak ni communication amee solo, boo xam dañ naan kat lii kat média yi, média murid dëgg-dëgg lii moo leen tax a jóg, nga xam ci wàllu qualité ak ci wàllu, ndax it monde bi ñu nekk monde qualité la. Fi mu ne nii sa discours lu mu am am solo, bu fekkee ni ñu ko présenté baaxul, son bi leerul, image bi leerul, nit ñi dañuy zappé, li ñuy wax zappé. Kon dafa jot ci ñu xalaat ci, waaye nag jël ci ay matukaay yoo xam ni dañuy jàppale bu baax a baax ñu koy def. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm waa mbooloo mi, di ñaan suñu borom mu may ñu ñu def ko ay déwén yu bari, suñu borom defal ñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Sëriñ Abdou Aziz Mbacké, ci tomb bu am solo bii nga xamante ne mu nga andil te lépp aju ci alxitaabu muridi yi, yow ak sëriñ Amsatu Jaxate, yaakaar naa ne tey jii andi ngeen ci loo xamante ne lu matale la. Ñàkkul sax ay mbokk yoo xamante ne bëgg nañ ci dafay taxaw seetlu, waaye nag waxtu yi moom moo xaw a xat ba tax xam naa incha Allah danañ jégalu ci loolu rek. Xam naa ne bala ñoo yëkkati jotaay bi rek, ñu fàttali ne ren jii nii mooy fukkeelu atu benn Fukkeelu at ak benn bi Muassasatul Wafa bi huquqil iman tàmbali organiser conférence yi nii. Biñ ko tàmbulee defee fii jumaa jeeg léegi 7 at la yoo xam ne 100 conférence ak 96 yoo xamante ne yépp am nañ ko ci ay son ak ay vidéo. Ku ko soxloo rek incha allah boo ñëwee danga ko mën a am. Mu nekk ci 100 conférencier ak 74 yu wuute yoo xamante ne kenn ku nekk sa waxtaan mi ngi fi, am nañ ko ci son, am nañ ko ci vidéo. Ku ko ñëw rek incha allah da nga ci mën a jot. Kon ci gàttal rek xam naa ne ñu santaat kilifa yi, jiital ci rek kilifa gi nga xam ne lii nii ci ndigalam la amee, muy Serigne Cheikh Khady Mbacké mi nga xamante ne moo fi toog toogaayu borom Darou Mouhty, jaarale ko ci Serigne Bassirou Abdou Khoudoss mi nga xamante ne moo ko fi teewal, te nekk koo xamante ne ku ànd ak ñun ci liggéey bii la ci njàlbeen ba ci mucc, ak ñëpp ñoo xamante ne rek jàpp nañ ci liggéey bi ba nii mu antoo noonu. Kon incha allah ñi ngi gërëm mboolem yëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fekke la nu ko ay déwén yu baree bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Noo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax suñu xol set na ci bu baax, ndax liggéey la boo xam ne bii kenn xamul njëriñam mu yem. Waaw, ndax àddina yëpp ci njëriñ, te àddina yëpp rafetlu na. Kon nag loolu moom ñun amuñu ak payam, waaye borom barab bii nga xam ne moo tax lu fi waaye di yëngutu ci lu demee nii, jëmmam a tax. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, waaye na leen ci defal lu kawe seen. Waaw, noo ngi leen di sant bu baax, ndax loolu rek moo yellu ci barab bi, moo yellu ci borom barab bi, ndax mooy li mu bëgg. Sëñ Modou mu fi ñëwoon lii rek la bëggoon ak ñoom ñëpp sax. Waaw, bokk ci moom rek. Waaw, man nag daa mel ni yéen da ngeen ma ci beral loxo. Waaw, ndax bi ngeen ko tàmbalee yàgg te àddina yëpp nangu na ko, rafetlu na ko. Kon nag loolu may sant naa ci bu baax a baax, sant leen ci bu baax, di leen ci ñaanal Sëriñ Tuubaa mi moom lépp, te it Maam Thierno di léppam, mu ñaanal leen rek lépp lu ci waay bëgg, sunu borom defal ko ak Sëriñ Tuubaa. Sama xol sedd na bu baax. Waxuma la barab bi ni ñi tëdd ñu di ko def, da ngeen bokk ci moom ak ñun ñii fi des, ku fi nekk ak yéen, ñun ñëpp sunu xol sedd na bu baax bu baax. Mbir mi rafet na, rafet rafet boo xam ni yéen ñi ci biir xamu leen, waaye ñun xam nañ ko, ndax lenn lu dëppoo ak lislaam mbaa lu baax dugal leen ko ci. Waaw, lépp a rafet, lépp aw na aw. Kon nag daan leen ñaanal Yàlla def ñu teewee ko déwén, te kenn ci bañ a am lenn lu mu yëg ci yaram luy metti, waxuma laa leneen. Waaw, te Yàlla it bëri xéewal bu baax ban gën ko mën a liggéeyal. Waaw, ñu sant bu baax a baax. Sama cant itam mooy mboolem ni ma bokk ak moom borom daal, Bu ma santee rek ñëpp sant. Waaw, kon nag sant nañ leen bu baax a baax, ndax ñoom ñëpp rafetlu ndax taxaw ngeen ci ni ngeen ci war a taxawee te liggéey bi rafet te bàyyiwu leen kenn ku ci war a bokk rek boole ngeen. Loolu nag mooy lislaam. Moom beddi ko lu baax moom ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko moom. Kon nag tubaarkàlla sant nañ leen bu baax, seen xol sedd na bu baax. Maa ngi ñaanal ci daraja borom kenn ku ne na nga bëgg yaa ko xam, waaye mu defal la ci lu kawe ci njort ci lu baax tubaarkàlla.
Dañuy ñaan Yàlla yàggal la fi suñu kanam te kàttan la ba li nga yéene liggéeyal borom daal lépp Yàlla may la nga àggale ko sa njort moom. Waaw, maa ngi liggéey bi daal moom yow rek lañ ci liggéey sa ndigal rek kese lañ ci déglu nag.
Dëgg la bu baax a baax.
Foo ñu jëmale rek foofu lañ jëm incha Allah.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Nga xam ne ko bu baax.
Waaw, nga ñaan Yàlla kàttan ñu rek ba lépp loo xamante ne sa bëgg-bëgg la, loolu ñu sant la rek ñu mën ko def li nga xam ne noonu sant la.
Baax tubaarkàlla. Ñëpp nañ tàllal seen loxo. Kenn ku ne nag na am pas-pasu ak ku mu war a fasaale mu fasaale ko ci ñaan bi, ndax Yàlla ak Sëriñ Tuubaa defal mu ko mboolem dara. Waaw.